Waaje, sama waaje, bi ma xëy di yaakaar nga xëy demoo. Ni jaañ jaañi biiram jaañ papi bintu jaañ man wi naa naay. Ni jaañ jaañi biiram jaañ papi bintu jaañ man wi naa naay.
Asalaamualeykum.
Allah Allah, tey moom maa ngi fa ñëw.
Oh oh, ah, yaa ngi tedd.
Tey moom da ngaa ndékki.
Mu aleykum salaam
Xabaaral.
wa rahmatulahi taala. Groupe Nokkos sa tuma bu sa ab sa mbaay yi, ñoxor kuli ab sa mbaay, coro kuli ab sa mbaay, Birima Daali Njaay mbaay mooy seen moom.
Ak ak ak
Ñoo daan way ni dammel yi.
moo daan.
Jiitu dékku bali gàddu drapeau bi.
Jiitu ca kanam.
Xanaa ko ñoom fit si géer ñi nekk sa ginnaaw nag.
Nuna.
Ñoo ngi nii toog. Waaw, ku am fit ku ne.
Xam nga maa ngi nag sàcc bi du ko wax.
Nuna nuna. Noo ngi toog.
Timbaaye ngi toog.
Xam nga maa ngi nag ca dëgg-dëgg sàcc bi du ko wax.
Wala sekk jéeri.
Sekk Sekk Jéeri ak Sekk Mariasine fi ma bokk daa bari.
Maanaam ñoo ngi nii toog.
Ok.
Wa barakaatu hoo mantulaay ci bundooy chéri pap
Ah waaw.
Ku ko yeb ku nekk.
Chimère chéri Penda ak Omzo animateur bu mag bi ak
Da ko fekk muy nelaw.
Di cee Omzo
kooku noonu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sekk jërë ma ci mbéy saax yaa nga la mbay.
Ah waay yow
Omzo maa ngi laa nuyu.
ba mbay.
ne ko maa ngi laa fay.
Ay waay déwénati waay.
Ne ko ñoo ngi laa fay.
Ay waay bal leen ñu ak waay bal leen yàlla yàlla
Ah, baal nañ leen sama waay.
Omzo Sekk jërë maa ngi laa nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa
yàlla ngeen am.
Amiin waay.
barakaatuhu.
Lay mantulaay yàlla ngeen am jaam lay maxtaar.
Amin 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 Sekk.
Amiin Sekk.
Kenn du yow animateur bu mag bi.
Yàlla seen jàmm yàgg.
Sekk Sekk
Niin waaye.
Yow sagu géejawaay nga.
Sekk jéeri.
Ndeysaan.
Saaxa yaa nga làmbaay.
Yow
Yow sagu géejawaay.
biteel bi ne la ma def saañ bay xeeñ.
Dégg loolu.
Jéem rek bi ma rombee
War nga koy def yëfi géwël nag.
ca mbaar si di junxom ba.
Ay baatarel nag.
Maa fa fekk képp kuy footballeur.
Ndeysaan.
Bi ma taxawee moto bi rek damaa gaar rek ñoom ñëpp sa wax lañ ma wax.
Naan moom ñu foofu nag.
Falaa fekk Alwali waaye fekk naa fa Moodu te doon zie notaire.
Ah, Modou Loum.
Moodu Lum ñoom ñëpp benn kàddu rek lañ wax.
Ndeysaan, moom sama xarit. Ñoom samay mag nañ sax.
Ne foofu dafa gën.
Barki alxuraanu karim.
Sama rakk ji kenn du moom.
Foofu rek la ñuy toog.
Baa xam nga ni yaa tax ma dugg ci studio bi.
Kenn du sama rakk ji foofu.
Foofu baatare.
Alxuraan bi baa xam nga ni yow rek
Foofu doo baatare.
Dama laa bëgg.
yaa damaa taxaw xam ni 9 heures def na 9 minutes.
Kii mooy foofu doomu ndeyu ins.
Ma ne naa dem diggante 9 minutes yëpp.
Yow waa déedéet xaj na fi. Fi mu toll nii xaj
Wallaay
Loolu na xaj na.
na fi.
Tàllalal.
Omzo tàllalal.
9 minutes dañu des.
Talalal xaj na fi.
Dama ne wax la moom.
Foofu bisimilah.
Moo tax jàmbaar jëlee su ma yegsee
Ah. La xel yi dal.
La xel yi daal.
dama ni simeer borom sant yi maa
Xaj na fi. Bi jàll yow nam naa la de bii noo def.
Waa kër gi dara yàqu.
jàmbaar ji toog keroog ma ñëwee Mbour
Bàyyi sëñ Saaliw.
Kookoy Simeer Diop.
ca dëkk bu tedd boobu di Madina Salaam fekk na mu def xarab barabu yaayam bi damaa yuux damaa benn
Taalibe sëñ Saaliw a ngi nii. Waaw. Laa ilaaha illallah. Yaay ji rek lay nooyee jox ko.
Ah.
Baatare.
Non, dinaa ko jox Omar maa ngi moom.
Ah amul dinaa ko jox joxol Omzo.
Omar Omar maa ngi moom.
ma ngi ñëw hôpital laa jëm bi
Fa nga jëm.
Bii jàllo maa ngi lay nuyu.
barke alxuraan billaay fa laa jëm.
Jox ko rek xoolal
Bàkkal ma géey ni maam góor.
Jox ko mu dem.
jox ko rek.
Kenn day moom nee naa la kooku am caabi tëjuwul bu ko def mu tëju kooku rek am caabi tëjuwul borom am
Borom enveloppe bi.
Arama nga des ñoom rek ca baa nga septième gaar.
loolu yaa billaay kenn du moom
Septième gaar.
Mu ne ko
Géy maam góor.
barke alxuraanu karim
woo daani.
Déggal li.
Géy maam góor.
Kon aram ak ñoom rek aram ak kii dajeeguñu ba léegi. Ak caba.
Dégg ma ne ko arama nga des ñoom rek ca baa nga septième gaar.
Ca baa nga septième gaar.
barke alxuraanu karim te dugg na poos
Ni ko woo daani.
Daani.
te bu yegg see naa la des sama dara poos loolu la lay wax barke alxuraan
Joxal kii dañuy tës nag.
Waaw waaw.
Ah déedéet ah moom ah
Boo dem.
États-Unis
boole xoolal boole amu fi.
Waaw boole daf ko daka def en direct.
Non, boolewuma ko.
Dégg nga nee na la foofu borom New York.
Gala bàkk en direct.
Waaw.
Maa la wax lii.
Borom États-Unis.
Ah, lamb na poos bi. Foofu
Waaw waaw.
Ay waay.
lu mu naan. Foofu lu mu naan.
Baatare.
Foofu lu mu naan.
Baatare.
Foofu lu mu naan.
Daa am son boo xam ne.
Loolu nga génn bu ko dugal en direct.
Waaw.
Yow kii nu mu tudd sax bii kooku du dara. Bii kooku du dara.
Ah, bii la. Fekk bu yàgg na.
Bara. Naa ñëpp bi mel ni ku naan man dama.
Mun laa jéggi. Mun laa jéggi. Mun laa jéggi.
Ay waay. Oui.
Oui, ça va nday.
Kele bii dafa waroon am télé.
Ay pap, ay pap.
Kele bi benn kele bi.
Keroog njàpp bi la woon seetaan, njàpp bi la woon fecc keroog, njàpp bi.
Yaa ma suñu kersa.
Fecc njàpp bi la woon seetaan, la woon fecc keroog.
Bu njàmb bu bees bi. Ndeysaan. May na tëjee bi.
War nañ sant ki ñu indil internet Sénégal ak ceeb parfumé.
Kenn du yow.
Ndeysaan. Jërëm.
Mbaras.
Ah am doo yaa def nii.
Ah.
Ah ku la bàyyi ñu sànni ko.
Ah
Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yéen doon jàmm.
na baras.
Ah waaw waaw waaw.
Man naka jekk.
Na leer nag def na nag foofu def na.
Bu ma nee dem sa wala xatal.
Ah, def na.
Foofu def na mi ngi nii.
Foofu
Def na.
Def fa dof.
la def day def nag Mantulaay xam nga foofu nag xam
Waaw.
Fa dof.
nga foofu la ma yàlla booleel.
Ma gar mi la garalal la.
Fa dof.
Xamul joxoon naa la démb, xamul joxoon naa la barki démb. Saa boo jotee moom mu ngàdd ma barke Alxuraan karim.
Mukk.
Day jox, dafa war di joxe nag.
Nii rek la dëkkee ak man.
Maa la wax lii. Mbaax fasam la.
Yàlla yàlla jàmm yàlla.
Bii kooku du dara, bii bii
Ba mu ko waree ba tey wàccu ko.
Yow foo maate jamono bàyyi la ci xel.
du dara, amul kóllëre.
Yow fasum naaru góor nga.
Askan wi ñu door.
Ah.
Yaa ngi xëy fa góor doom. Bonne nuit.
Bonsoir.
Kenn du moom.
Jërëjëf mi ci mbay sax yaa nga laa mbay.
Sama xel.
Daaw maram bala daaw maram paat daaw maram njaay daaw maram. May ma suur njaay daaw maram su ko jëm ngoon amar jëm ngoon ma tëgg jëm ngoon xu jëm mbéy nga ma la saar njaay jëree nga mbéy façon nga mbéy lab gaa nga mbéy tëgg gaa nga mbéy ndox gaa nga mbéy.
Ah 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 yéen a bokk fan.
Ñoo bokk mbéy. Ñoo bokk mbéy, ñoo bokk jëre.
Yéen a bokk mbéy.
Ah waaw waaw montre yu baax yee bokk heure.
Ay
Sekk jéeri ji.
Montre yu baax yee bokk heure.
Ñoo bokk jëre.
bilaay maam mbay maa ko xam.
Maa la wax lii.
Fekk naa fu ne.
Maam Mbay Njaay maa ko xam.
Montre yu baax yee bokk heure.
Cam.
Waaye jërëjëf.
Waxtu wi daal man na yem leen ci mbay gi.
Ndeysaan.
Parce que géwél bi fi toog.
Sophie sama rakk ji Gaspard.
Waaw waaw.
Assane Fall, maa ngi lay nuyu.
Fii géer bi ñëw ma sant Njaay.
Sama rakk bopp ji ins, maa ngi lay nuyu, maa
Yow jaaga Fatou Ngoné
Waaw ins.
ngi lay ziar lool ins.
ale ci gaawaan.
Waaw ins moom faa ñu taxaw ci moom.
Léegi sama rakk ji envoyé message ma kañ nga doon géwél.
Ins, dañ lay nuyu, dañ lay ziar, di la ndokkeel ci
Bu neexee
Ah
Mantu nag
may way jaaga.
korite gi.
mantu.
Oui.
yow nag ins arrêt la.
Mantu ins faa ñu taxaw ci moom.
Sama rakk bopp, sama rakk xol ji.
Yow xam nga ne ins arrêt la doo ko romb noonu.
Wallaay kenn du moom.
Déedéet.
Alburi benn njame yote.
Arrêt la. Ins arrêt la tamit.
Kaari biga sangu leen.
Kenn du moom ci réew mi.
Biram penn përi ma te ndemo doore ba. Biram kura kanti sa daagu de.
Li muy wax ni
Ci mbay la ñëw.
Léegi
ah
Kan
Ci mbay la ne wala ci foofu la ne ba léegi.
ah ci foofu la ne.
ci foofu mi ngi ci foofu.
Bilaay.
maa ngi ci maam bay.
Ah, yaa ngi ci mbay.
Ci mbay la ne.
Ah.
Kii maamam bu la mosaan dàq bëgg laa duma bu amul ay seet dalay bàyyi nga ñibbi.
Moom bu ko kenn tooñee
Ay waay ku may jox sama kalpe waay mi ngi ci oto ba waay.
Anti ba.
day dajale ba mu
Amul ay
Sama kalpe nga sa
mat 10 mu dóor.
seet, bu amul ay seet danaan la demal nga ñibbi.
oto ba waay.
Ndax bu la duma ma ñëw koy
Kon bu kenn tooñee day dajale ba mu mat 10
Baaw te day am ay
maa la ko
mu boole.
seede nag ma dóor laa dóor parce que damay bañ nekk xam nga rek nga wax ne ko
barki alxuraan
Waaw, sama genre gu mën weddi gi.
dóoruma la. Waaw bu amul ay seede duma la dóor.
Xam nga nit wax ko fi moo indi internet, ñun ñuy weddi, ñoo mën a weddi sama genre gi.
Dama lay dajale ba ñu mat 10
cey foofu la.
Ndeysaan.
seede taxaw.
Day
Bàyyi leen weddi lu ngeen tegul bët.
Mais
Moussa Seck, chéri Koña Ndoye Adama, maa ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér a wér a wér.
Moussa Seck.
Di nuyu nag sama benn xarit, dama koy tudd fii souvent, Amary Seck.
Amady Seck.
Waaw.
Amary nag mbaaw la dëkk, lébu bi
Ah sekk
Ndeysaan.
baax lool.
sekk nekki mbaaw.
Amady Seck ñu ngi koy nuyu.
Moom mooy SG nag foofu ca mairie bu mbaaw.
Sekk sekk nekki mbaaw.
Macha allah.
Di ku baax, di ku ma bëgg, di sama góor, di sama kóllëre.
Macha allah. Tubaarkàlla.
Cekke nag mbaaw la bokk.
Wax dëgg yàlla, di koo xam ne ba ñu ma booleeg moom ba tey rëccuwuma ko ci nemmeeku, ci yëg, ci leneen ak leneen.
Tubaarkàlla. Ah ndeysaan.
Wax dëgg yàlla, ay mbokkam dañ naan kon mantu bëgg na la, waaye nag dama leen di seedeel ne moom moo ma raw.
Ndeysaan.
Ku baax la, ku ma yëg la Amary, ku ma fonk la, wallahi azim, wallahi azim, ku ma fonk la.
Ndeysaan. Amady Seck ñu ngi lay nuyu.
Di ma teg ci axe, di ma teg, xam nga koo xam ne daf naa naan mantulaay jugeel ci lii, maanaam yaa ngi ci point ba pare, fexeel amélioré, def lii, def lii, kooku bëgg na nga avancé.
Kooku daa bëgg.
Billaay bëgg na nga avancé. Amary, yàlla na yàlla guddal sa fan, yàlla na la yàlla defal mucc
Waaw Seck Seck yëpp a baax nag. Ñu sant Seck ñëpp a
Cekkee
ak mucc le.
baax.
nag mbaaw.
Ñu sant Seck ñëpp a baax.
Taalibe maam Maodo Malick boobu, taalibe Abdoul Aziz Dabakh bi nga xam ne tuddee na ko doom.
Bu du dara sax ma kii Serigne Mansour Sy.
Wallahi dundal.
Cekkee nag mbaaw yëppam la.
Waaw jërëjëf.
Sekk sekk néegi mbaaw, dundal
yéen kon li ma doon wax rek ba ngeen bi.
Loolu nga naan.
dundal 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 lu wér a wér a wér.
Waaw.
Barki al
Cekkee nag mbaaw googee cekkee Serigne Mansour Sy.
Yàlla yàlla sàmm la. Di ma souhaiter aussi joyeux anniversaire sama ñaari seexu yàlla yi doon anniversaire démb,
Waaw. Ndeysaan.
Kan ak kan.
Alsaan ak Seeni.
Alassane ak Seyni.
Joyeux anniversaire yu mère Kodou, sama seexu yàlla yooyu nga xam ne dañu ma bëgg, respecté ma, jox ma cër. Yàlla na leen yàlla sàmmal boppam, muccal leen, defal leen gudd fan gu ànd ak wér, bu ànd ak wérle.
Amiin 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 amiin.
Tàndaak Gaspard Camara, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, yàlla sàmm la, aar la. Sophie Gaspard, yow tamit maa ngi lay nuyu bu baax. Moussa Seck bii Diallo, Assane Fall.
Man nag ñu ngi baalu àq ñëpp nag. Ñu ngi baalu àq ñëpp nag. Ndax it wax dëgg yàlla.
Di baal wax ñëpp.
Waaw.
Li may wax sànq xamoon ne sax maa ngi ci maa ngi dem pour man sax commencé bu leen.
Wallaay.
Mais sunu jàmbaar ji président Bougane Gueye Dany nga xam ne lu mel ginnaaw yàlla ak moom. Moom la. Kooku sagal. Ndax kenn ku ne na defar nitam. Bu ñu génnee ci mbedd mi jox ñaari loxo grâce à lui. Moom la.
Daa mat nitam, daa mat nitam.
Dafa mën nitam. Bu wax ji bare du moom waaye bu jëf ji bare moom la.
Mooma.
Barki démb lu mu dugg si ci biir kër gi.
Guèye Maam Ngor.
Di grand plateau émission bu mag boobu. Keroog mu ànd sagal na la.
Déggal loolu.
Président Bougane yàlla na ko yàlla fayal. Moo xam ne bëgg yàlla na ko yàlla defal.
Amin amin waay. Amin
Amiin amiin.
Dimbal nañu.
amin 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 amin.
Ndax bu ko neexoon bu taxawee ci bunt bi nit ñi bu ko gisee dañ koy làqatu. Waaye bu tëllee ñëpp ay ñëw ci moom.
Amiin.
Kenn du moom.
Loolu ci humble am modeste am moo waral loolu.
Kon nag Birahim Gueye maam góor ñu ngi lay gërëm. Ñun bi fi ñëwee yàggagul fi.
Xaaral ma tourné le micro bi.
Waaye leen rek la ñuy rëcc mooy leen fi yéex a ñëw.
Mooy borom micro bi.
Fi mu nu fekk ak fi mu nu jëlee ak fi mu nu yóbbu tey. Ku yokku da ngaa wàññi waaye
Ku ko dénk réew mi.
Dëgg la.
kenn dañ ko. Oh ba ci kanam.
Assane Fall, Assane kenn du yow, kenn du yow Assane ci réew mi,
Bonne nuit. Cey ndogu moom yi.
Ah.
ci kenn du yow.
Non, non, déedéet, muumi nag moom.
Non, moom mooy mu ko fi déedéet
Ay ndogu
Muumi de, non,
déedéet, mooy mu ko fi.
ay ndogu
muumi kenn du ko fi tudd.
Maa koy tudd man.
maa ko tudd de.
Ah.
Dama koy tudd.
Foofu ay ndogu.
Maa koy tudd.
Muumi moom kenn du ko fi tudd.
Moom mi de maa koy tudd.
Cey ndogu. Waaye si may sa bige
Ku ma gis.
Muumi kenn du ko fi tudd.
may sa bige maar ak naa la nga def ñëw.
Ah, yow léegi da
Maa la wax lii.
Jërëjëf dem
ngay wor kon.
Déedéet, war ma waaye nag koo defal lu
mi ci maam
Déet, da ngay wor kay. Déedéet,
baax nag da koy wax.
ay moom
déedéet, déedéet, da ngay wor.
Su ma sañsee si korite gi ba ñëpp naa maa uwa.
Ah.
Mooma.
Ah, kon yow da laa ci
Ah.
Kon yow léegi ségrégation bi.
Mën naa ne, mën naa ne.
Non, defu ségrégation.
Non, ségrégation.
Ah kay.
Doo defandoo.
Muumi jox na waa ji ci soir ay repas ak ay
Non, non, déedéet, déedéet, déedéet.
Eh, foofu
aliments.
Waaw.
ndànk rek, eh ndànk rek dina ñëw étape par
Ndànk rek affaire bi. Chacun à son tour la.
Ah,
C'est le coiffeur.
étape la, ndànk rek.
déet, man bu ma jotul, bu ma jotul du yomb de.
Eh non non, bul teel a kaas, bul teel a kaas, ñoo leen dem ci Libération.
Bu teel a
Bul teel a kaas.
Bu ma jotul du yomb de.
Libération ne dafa am benn commandant boo xam ne
Waaw, Bougane Gueye Dany,
Waaw.
da doon setal billet.
waaw, tudd leen ko fi, joxe na ay enveloppe.
Waaw, Bougane Gueye Dany.
Mais muumi moom kenn du
Foofu génnal, fi nga nekk baaxul.
Dinaa ko tudd de.
Waaw, joxe na enveloppe moom.
Du arrêt.
Fi nga nekk moo baaxul.
Nekk du arrêt.
Enveloppe bi moom,
Fi nga nekk moo baaxul.
Muumi.
enveloppe bi ñëw na.
Xoolal, eh, fi nga nekk baaxul.
Bu yàq sa bopp.
Këf naa la baaxul.
Ah,
Ah, kii wuy ma yow,
Ah,
ah,
saabu la mantu kobase rek demal.
Ba wax
Waaw.
nekk foofu du arrêt.
naa ko ci ruq. Xoolal, man damay wax moom ci ruq mais du dégg. Déggul.
Foofu waaw, bu la mantu piise wala mu kobas la rek kiyal rek baax
Rojeeru la. Xamal ni axe la.
Foofu du arrêt.
bilaay fu nekk.
mi ngi ñëw.
Commandant Baro dañu ne day setal xaalis boo xam ne setul.
Ah. Ah, moom commandant nga wax de.
waaw kay.
Nga ne woon lan yow ci géey maam Ngor?
Ma ne am enveloppe bi joxe na enveloppe, waaw.
Enveloppe yi ñëw na. Waaw.
Et enveloppe yi ñëw na te leneen dina ñëw incha Allah.
Ah, waaw,
Est-ce que kon alhamdulilah.
Dëggantaan. Ah, boo ko waxee.
loolay mën a am, loolay mën a am jàmm am de.
Moomi jox na Mame Mbaye basin. Yéen ñii seeni basin day ñëw.
Ah
Ah.
Ma sañse lu rëy.
waaw, loolay mën a am jàmm am de.
Moomi ñoo bokk Papa Thion, ñoo bokk Kiné Diouf
Ah ah. Waaw.
Damaa sañse sama
Diaga.
Ah,
doom sañse.
Loolay
dëgg yàlla.
Yow da ngay am basin.
mën a am jàmm am. Waaw, ah,
Damaa sañse sama doom sañse.
Mbay Karim day am basin.
Ah.
Chimère ci kàttanu borom bi day am basin. Xanaa du looloo ne.
Sañse samay doom sañse.
Acca kon looloo neex.
loolay am de, mbaa ñu tendance ko.
Waaw, ma déedéet.
Chacun à son tour nag parce que fête yi du jeex nag.
Déedéet.
Moom sax
Mënoo defandoo lépp.
Foofu nànk rek.
moom sax moom day sama doom baay moom.
Daal 10 mètres laa bëgg parce que damaa bëgg a sol ñetti ab.
Madame Mbaye unité 1 maa ngi lay nuyu.
Daa sañse naa sama doom sañse.
Ah, tubaarkàlla.
Samay doom sañse sax laa am.
Ah, non non, baax.
Tarkal nga xam ne kon xottiwul lu ndaw.
Way yow mu jéen.
Mu jaw.
Foofu ndànk rek.
Yow wax nga dëgg yow. Man 15
Ndànk rek.
De moom bi bu la
mètres sax moo may doy daal.
Yow fu nekk yaa ngi wax say
ngàddee nga xam ne ngàdd na la.
Mooy yow.
Moom mi rek.
nee na moom 15, nee na 15 mètres kay doy.
Yow moom bu la ngàddee nga xam ne ngàdd na la. Ah waaw.
Kenn du moom.
Chèque mariage.
Sekk sekk.
Ah, yal na ko yàlla dafa jàmm.
Mantu. Balaa ngay dem ci commandant bi même tuuti rek.
Léegi nga ne commandant la. Waaw.
Waaw, parce que kii xam naa ne lii bu wéyee moom tës la ñëw, dina ñëw tës. Sam benn xarit la,
Lu xew?
Mhm.
Bachir Diagne, le grand choc. Bachir.
So.
Waaw, ñun dafa xam nga rek dafa am homme choc. Ñun dañ koy moom laa koy tooñee quoi.
Ok.
Moom dafa luye woon otoom benn booy.
Mhm. Mhm.
Moom nag Ndar la bëggoon dem.
Problème yaa ngay dem. Booy ba nga nee booy rek.
Mhm.
Waaw. Waaye nag booy bi tëw andi oto bi.
Ay non, bul so.
Ah.
Da koo luye.
Booy yi kenn luyeetu leen.
Moo.
Ñaata fan?
Moom kay fan yii dépassé na fu mu nekk nii, booy bee war a andi oto bi mu tëne du ko andi.
Ah, xanaa oto bi amul géolocalisation,
Oto ba Ndar la dem.
Amoon GPS.
amul GPS.
Xam naa am na GPS nag.
Mais mun na ko fayal boppam.
En tout cas lu mu ci manti doon. Nee na numéro oto bi moo di AA 072 AA AA 072 anam AA 072 GR.
Wuute naag sama xarit bi ci yoonu Ndar bi. Chauffeur bi la yóbbu Ndar. Gën a xam Ndar.
Loolu mooy kii bi.
Ban marque la?
Man xam nga dama xamul marque oto yi, da am naa oto waaye xamul marque oto yi. Lii marque lan la yow?
Kii la.
Lan la?
Hyundai la.
Hyundai ah?
Waaw.
Hyundai la kon mi ngi nii. At lan? Elantra.
Hyundai Elantra la, waaw.
Elantra la waaw.
Hyundai Elantra.
Hyundai Elantra la.
Léegi jox na ma carte d'identité. Waa ja nga xam ne moo luye woon kii bi.
Kooku du réer.
Léegi boo ko andiwul nag dinaa andi, dinaa wax sa tur.
Mbay de bu ko andiwul ba suba ci kàttanu borom bi.
Ñu wax.
Ah, waxal tur bi.
Sa carte d'identité ngi. B sant S. Donc boo ko andiwul. Te yow moom ni mu tudd moom 2001 la sax kii yàggul.
Yàlla bu mu doon sekk. Yàlla bu mu doon sekk day sekk. Yow gone nga.
Na oto bi ñëw.
Waaw, ñoom nag kuy luyee na xool ñuy luyee nag.
Luye katu oto yëpp bàyyi nañ luye xale.
Ñu leen xool ñuy luyee.
Xale yi kat ah.
30 ans jëm kaw la ñuy luye.
Mais ngay xool ñi ngay luyee tamit.
30 ans jëm kaw.
Te bu dul dara xale boo ko joxee soto mën na ko yàq.
Waaw.
Ah, naan di oto bi.
Dawal boo war du ko def. Dawal ba ci war du ko def de.
Lépp ngi ci de.
Lépp ngi ci biir.
Mbay, ñu ngi ñëw léegi ci commandant bi nga xam ne L'Obs moom la xëyee.
Waaw.
Waaye xale bi amagul 2 at te sànni ko ci teen.
Ndeysaan.
Ca Ziguinchor ñu ngi ciy ñëw. Laataa loolu dañuy waxaat ci Cambérène. Mab ba nga xam ne
Tey rek wax nañ ko am.
mab na.
Loolu ñaaw na, Ageroute war na cee wax gaaw.
Waaw.
Xam nga defaru pont, ay nit dëkk ca jege lool la màbb, defar boo xam ne yàggul, est-ce que mat na un an? Géej gi ñëw salfaañe muy nërmeelu, nañ wax ci defar ba.
Sul suuf si.
Non, pax ya na mu xóote sax moo ëpp. Te foofu waxati ko Cambérène, xale yi géej la ñuy fawe. Géej mooy seen fawukaay. Xale yooyu nag buñ fawee géej ba yàgg dugg ci pax moomu, Yàlla tere suuf sa màbbaat seen kaw, fu leen di gisee?
Ah, doy na waar de.
Di wax nag gouvernement bi, président Macky Sall, ministre du transport, que ni waa Cambérène ñi ngi ci danger fi mu ne.
Goro national.
Ñi ngi ci danger fi mu ne.
Yow Mansour.
Ndax pont ba ci boppam moo màbb ci côté géej ga, moo màbb daanu daanu bu ñaaw, bu salte, bu bon. Ñuy wax Ageroute ne responsabilité bi nag ñoo ko gàlloo. Ñoo ko gàlloo de. Parce que loolu dañ ko war a defar balaa kenn di ca gaañu wala mu cay lor.
Sànq rek ñoom laa doon waxal ci VDN 3.
Artu nañ keroog vendredi. Tey aussi dañuy artuwaat Ibrahima Ndiaye, directeur Ageroute, ñu ngi lay yëgal ne Cambérène benn partie ca pont ba fa féete woon ak géej ga,
Ibrahima Ndiaye mii directeur
Mab waaw.
vague yi da koo daaneel. Daanu bi ñaaw na, def ko ay pax yu xóot yoo xam ne ci kaw béton dafa nekk, ci suuf mu gasu gas yu xóot.
Xool loolu rek,
lu fa ci
Loolu xale bu xamul dara daf cay dugg.
xool loolu rek, waaw.
mën ci am, ñoom ñooy responsable.
Mais
Te di leen wax ni waa Cambérène géej la ñuy féexloo, fa la ñuy fawe.
Lu leer ñun wax
Te li gën a doy waar mooy faaw ñu xaar ba jéyi am ñuy doog a yagar yagari.
ñuy doon mais VDN 3 bi
Waa léegi nag dañ leen, léegi nag sénégalais yëpp nañ xam ne artu nañ pour wax leen
Yàlla tere, Yàlla tere. Voilà, artu nañ leen, voilà.
VDN 3 bi nit ñi ngi bëgg a dee.
ni waa Cambérène ñi ngi en danger.
Waaw.
Ibrahima Ndiaye woo nañ la suba, woo la bëccëg, woo la guddi.
Na ko Sénégal seede.
Wil
Waaw,
Dëgg la, Sénégal na ko
ñi lay woo.
ñëpp
seede ni artu nañ Ageroute, wax leen ni Cambérène ñi ngi ci danger fi mu ne, artu nañ Ageroute nag.
Nañ ci wax.
ak VDN 3 bi yëpp.
23 bi.
Waaw, ñi ngi faatu ndax ñàkk éclairage.
Artu nañ nag Ageroute. Màbb na, màbb na te lu ne mën na caa xew.
Lu ne mën na caa xew.
Mënta màbb na keroog jeudi ba tey nit ñi di wax te lenn waxuñu ko ci, mënta nekk.
Ah, dañuy xaar ku fa dee.
Dégg nañ ko,
Ah, dañuy xaar.
Médecin
dégg nañ ko de,
Ah.
Waaw,
après la mort rek.
dégg nañ ko de, dañuy xaar ba jéey am
waa baax na. Waa baax na.
Li moo fi daloo ministre de la pêche.
yagar yagar nag.
Yow ñu artu artu ba sonn faale ñu moo tax bu jëyi amee ñu nekk bu fi ñëw.
Baax na.
Bu fi ñëw.
Président Macky Sall, démb dañ lay waxal directement, gis ngeen yëngu-yëngu yi am Cambérène. Gis nga Sénégal dafa nekk ci loo xam ne ni fi mu toll nii foofu ñaan ñu ko Yàlla, waaye xoos mu tàkk ñàkk xoos mu tàkk.
Nañ moytu.
Xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi manifester bañ leen di sànni grenade lacrymogène. Tey jii seen dëkk boobu nekk en danger. Bu fa dara xewoon, Yàlla tere, est-ce que du gën a tàkk? Est-ce que coow ak problème du gën a am?
Wallaay.
Donc nag Ageroute nañ jël lii en main. Ñuy ñaawlu aussi démb la nga xam ne xew na ca Cambérène. Ay lacrymogène yu ñu doon sànni ci xabru Maam Seydi. Xam nga ne loolu ñaaw na.
Loolu ñaaw na. Xam ne loolu ñaaw na.
Xam nga pas-pas, gëm-gëm dafa fort. Soo ko laalee nit baa nga xeebal ko ko rek. Moo tax man des fois dama naan ñii jël ay sëriñu nit wala foi nit di ci def ay commentaires yu négatif,
Di ko folklore, ko fooye.
Waaw.
est-ce que ça va?
Waaye di rek.
Gëm-gëm moo fort ci doomu aadama. Même su gëmee ay caaxaan, gëm-gëmam la.
Wallaay.
Pas-pasam la.
Am droit am la sax.
Da nga war a respecter.
Ça n'engage que lui.
Waaw. Keroog jël nañ Serigne Cheikh Mbacke mee na doon na tëdd ba guddi néegam fan yële, ñu jël grenade lacrymogène sànni ko fa.
Ça n'engage que la personne.
Xoolal loolu rek.
Policier toj veeram ba pare.
Mais ña fa asma amee asma nag.
Toj veeram ba pare.
Dara wóorul.
Mais bu problème amee, yow da ngay obligé di man damay woote woote ba damay rus, parce que dama dëkk ak ñoo xam ne ay asthmatique lañ.
Non, Cambérène moom. Non, Cambérène moom bu buggee dégg dëgg, dañoo dee ci boppam.
Am ñoo xam ne dëkkuma ak ñoom, sama famille lañ, mais asthmatique lañ, da ngay woote.
Ñoo sonn.
Mais yow, ñoom amuñu assainissement.
Ah, Cambérène géej la ñuy tuur.
Sax keroog lañ ko doon wax sa géej la ñuy tuure.
Ñoom ñëpp ca géej ga la ñuy tuuri.
Géej da ngay yenu koñ ba koñ.
Booy romb foofu ngay xam ne ni ñii amuñu assainissement.
Amuñu assainissement, koñ lañuy tuuri. Ñoom daa village bi ñu ko tuddee léegi ñu jàppee ko village.
Waaw, village, non, dëgg la, amuñu dara.
Amuñ dara.
Capitalu Ndakaaru Njaay gi ñu naan
Capital gi amuñ dara.
Jam.
ñuy tuur assainissement.
Capital goo xam ne kër yi kenn mënu fa tuur. Ñëpp ci géej lañuy dem di tuuri. Ñu jël ay lacrymogène di ko sànni ci biir xabru Maam Seydi.
Ba pare waa ONAS taxaw fii, directeur bi taxaw fii, naan ay waaw
Laa ilaaha
Waaw, affaire yi xam nañ ne c'est vétuste, waaye nag bàyyi leen këpp si
waaw waaw.
En tout cas daal pas-pas doomu aadama kenn waru koo salfaañe.
Président Macky Sall, sama waajooj ñu sànni lacrymogène bi ci xabroom.
Taxaw leen.
Day fajal boppam de.
Wax leen ci. Gis nga foofu man suñu rond point moo doon waxante ngi nii juuti ba, gis nga lii moo fa ne kàmb gi rond point gu doy nii, rond point juuti ba gandam kàmb lañ fa ba, gis nga jël bëri ga teg ca.
Mooy tali Sénégal yëpp benn baaxul.
Pont juuti bi.
Imagine camion bu tourné day daanu.
Tali yëpp benn baaxul. Tali yëpp benn baaxul. Sénégal wax ma rek ban tali baax.
Nañ ci wax.
Ah.
Xam nga ne lii rond point bii, rond point bu day ni rond point juuti ba fii route nationale bi Tëngéej, ah ñu bàyyi fi ngandam pax bi.
Point 1 ña ngay jooy amuñu tali bu baax te nekk ca xolu Ndakaaru.
Plateau noonu kazalika amuñu tali bu baax.
Nañ ci bañ a wax rek.
Dëkk bi daal foo laal day métti.
Fi la ñuy bàyyi ba mu dal ci kaw nit. Ah, rey ko, ñu doog a jóg.
Oto yëpp yàqu nañu. Oto yëpp yàqu nañu. Koo ci gis ma nga am problème organe buy tàkk.
Moo
Wallahi wallahi wallahi.
Billaay.
Koo ci gis am na problème organe.
nañ ci wax. Merci Aziz Gueye, Abdou Aziz Gueye. Vieux wax nga dëgg de, lii mooy kii tës après kii. Nee na tey da ngeen yeewoo kii ak xalaat tës
Non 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 non, du noonu.
Waaw, mais dafa am yoo xam ne faaw ñu wax ci nag.
après koor gi doo ndékki.
Faaw nga artu ko.
Te tamit pour lii la.
Mais xoolal VDN 3 bi dañ leen dalee artu ba léegi.
Éclairage.
Passerelle ba ma léegi mu màbb ci kaw nit. Man maa la wax léegi. Xam nga la lañ def? Jël benn weñ boor ko ci.
Baax na.
Ne yooyaay da ngeen di téye passerelle.
Sof ko ci.
Waaw. Ci ay oto di fa jàll tous les jours. Yéen a reconnaître ne presque c'est 50 000 voitures yu fay jàll. Ñu ne déet na waay éclairage amu fa.
Daam wax nga dëgg.
Ñuy rey nit ñi comme ndoxum naan.
Vraiment.
Magum jëm woor ba ngoon jël kurusam di doxantu foofu. Oto fekk ko fa ne ko tël mu faatu.
Billaay.
Mooy magu procureur Alou Ndao. Benn booy boo xam ne GIGN la nekk. Duma sax booy. Bu amee 30 ans ci lay tollam. Di dem fajar gi di xëy 4 heures du matin yor scooter am. Di génn rond point gàddaay bi avancé. Mu am brouillard. Daw ba dugg camion.
Oh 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 oh.
Da ngay dee.
Noonu la faatoo waaj.
Da ngay dee, da ngay dee.
Mais lu xew ci VDN 3 bii nii sa waay. Nit ñi nga xam ne moom rond point gàddaay da ngay daw ba yéeg ci kaw kii ba.
War nañ ci wax de.
Sa oto kuule.
Noonu.
Loolu moo ciy jàmm ji.
Rond point bi.
Ci rond point bi.
Waaw.
Loolu moo ci jàmm ji. Am na ñoo xam ne dañuy faatu foofu.
Mus naa faa romb oto ba kuule.
Am na ñoo xam ne moom seeni tànk ak am na benn soxna ndeysaan mook doomam accident gu métti nañ fi accident. Ñoom Sa Thiès bii man xaw ma ban combat la doon préparé. Daw nañ ñoom it ba yéeg pont ba yéeg rond point.
Rond point bu def la
Amul éclairage.
Parce que rond point bi amul lenn lu lay wax ni lii rond point la.
Xoolal seeni lumière yooyu nga xam ne
Da ngay ñëw ba yëg ci kaw.
yooyu di kërë kërë ne ci ko digg tali bi
Da ngay ñëw ba yëg ko.
waaw
noonu. Yooyu dong moo fa nekk.
Léegi def nañ ko ci, léegi def nañ ko ci, amu fa woon sax.
Waaw.
amu fa woon. Il a fallu que nit ñi di alerte di alerte.
Loolu amu fa woon.
Mais xoolal képp kuy ñibbi Tivaouane Peulh, Bambilor, kii nan la tuddati, ñàkku rab Apix, boo demee ba yenn heure da ngay dem police Malika ne leen gunge leen ma.
Yooyu dong daal moo fa nekk. Moom jeu de lumière la. Apex.
Amul éclairage te foofu digganteem ak géej gi dafa lëndëm ay filao la.
Non, dañ lay rey. Foofu de ku fa pan dee nga.
Ku fa pan dootoo ko def.
Ku fa paan dootoo ko waxati.
Yaa nga sa filawoo ya. Sa filawoo ya lañ lay farijee.
Mais yow boo mënul dem, bu la policier yi mënul gunge, nan ngay def?
Sa filawoo ya ngay
Te nit ñi war a mën a am pour di dem ak dikk heure bu leen neex.
libre circulation des biens et des personnes.
Ngeen defar VDN 3 ba pare déet yamuñu ci loolu de. Nee na dañ koy def péage léegi. Yéen éclairage amu fa, ngeen
VDN 3 bi si
Péage kay.
ñëw ne waaw péage la jëm, mooy dem ba
péage la jëm.
Ñu ngi leen di xaar
Ndar
Ah, kon fa la jëm.
muy yow.
Ku fa jaar da ngay fay.
foofu.
Te au départ waxuñu woon loolu de.
Loolu moom xoolal jarul sax di leen ci may communiquer, nit ñaa ngi leen di xaar ba booba.
Ku jaar da ngay takk, da ngay dagg ticket.
Ba booba.
Def péage fee, péage fii.
Oto bi réew mi moom. Ba bu ñuy dugg suñu kër kenn duñu laaj ticket.
Ba booba.
Waaw, fa nga jëm nag.
Daam wax nga dëgg, nee na Grand Mbao tamit ba Tëngéej camion malien yaa ngi fa rangare rangare, doo dem doo dikk. Insécurité bu mat
Waaw,
Dégg nga kii nee na ma Sa Thiès Siteu la woon.
sëkk. Daam wax nga dëgg de.
fa la benn camion daanoo woon
Làmb ja.
Waaw, mooy kii bi Grand Mbao ba fële, mooy camion yi xam nga dañuy fat déjà yoon bi jagul.
rond point Grand Mbao. Dal ci kaw taxi ba dal ci kaw taxi bi ñu gaañ fa saase.
Camion yi ñëw gaare ci, dañuy gaare ci rebord yi, tali bi gën a xat. Camion malien yi nañ ci wax rek.
Dëkk bi li ñu fi war a wax moo bari.
Bay bay. Niñ fi war a wax yépp.
Boolu jàmbat lu fees del la de.
Dëkk bi foo laal day metti.
Yàlla bëri na sutura.
Vraiment metti na ci wax.
Foo laal day metti. En tout cas ñu ngi artu daal.
Libération mu ne
Si waa ji mu ne lan?
kii commandant la boo xam ne mooy chef de corps bu bataillon bu musique principale forces armées.
Moo ñuy tëgg musique bi.
Eh waay ndeysaan, mooy tëggal Macky Sall yow.
Borom fanfare yeex ñoom seen.
Ñu junjung yi
Waaw ndeysaan.
Mooy rëkk junj yi.
moo koy rëkkal jujung yi.
Ah, xam naa rëkk na lu neex ci libération de.
Nee na moom nag joxe leen tur beeg yëpp, mais dañuy tëb.
Jaru ko garal.
Dañu ko interpeller en même temps que kenn koo xam ne agent poste finance la, ak keneen koo xam ni technicien audiovisuel la, ak keneen koo xam ni étudiant la.
Lu ko ci boole.
Eh waay sàmm.
Ah.
Dañu leen infiltré. Nee nañu brigade de recherche bu Kër Massar moo leen infiltré.
Rax leen.
Fekk nag réseau ba ci benn appartement boo xam ne ñu nga doon jël billet yu setul di ko setal.
Eh waay.
Ba ñu leen jàppee nag fekk nañ leen ak 1 milliard boo xam ne xaalis bu bon la.
Tey bëgg a tekki bu gaaw.
Yow tëgg musique lu ci
Léegi nag doon liggéey banque nag moo jar a tiit.
koppar boobu.
Poste finance moom.
Waaw, foofu la tiitaange gi ne.
Succursale poste la.
Parce que
Mbaa dugalul koppar ba.
moom facilement xaalis bi mën na ko jaxase ak yeneen.
Rax.
Waaw.
Da koy rax kay.
Attention, Libération na waxul ne looloo am, mais dama ne mën na nekk.
Mana ca rax. Njortees nañu ko rek.
Commandant ba nag, commandant ba moom ci boppam bëgguñu tudd turam, mi ngi ci, waaye mi ngi ci yéenekaay bi.
Dafa am ñoom fit.
Nee na moom ci boppam xamul lan moo ko tax di def lii.
Eh waay Samba, kuñ ci jàpp nga
Nee na ma ngi koy réccu, da ko da ci dugg nag ndax dafa nekkoon ci situation bu metti comme ñun rek jamono ji.
Waaye
Mbay
Ah.
mar naan ko
mbay
Ñi
naan tuuti dina
comme bépp sénégalais waxtu wi.
man réew mi ku nekk yaa ngi situation.
xam nga loolu.
Ku njëkk yuuxu da ngaa ragal nag mantu.
Yaay lay la déggoo ma ne ko mbay comme ñun ñëpp rek.
Ku la wax sa problème nga fàtte sa bopp.
Fi mu ne Sénégal ñëpp ŋaang.
Waaw.
Ku njëkk yuuxu rek da ngaa ragal.
Da ngaa ragal.
Sénégal metti na. Bi la metti day gëj naa ko gis ci réew mi.
Ah, bu fekkee bu mettee rek nga dem
Dañu waxante dëgg de.
Bilaay dëgg la.
blanchir.
Réew mee nag.
Li gaa ñi di bañ.
Benn waa ji moom bi ñu ko laajee dafa ne commandant ba moo andi billet noir yi. Yéen kaay bi ne nag ñoom ñëpp yóbbu nañ leen mandat de dépôt vendredi.
Waaw.
Toppee leen association de malfaiteurs, contrefaçon ak defar billet de banque yoo xam ne dañ cee organiser wu ci loo xam ne de façon illégale lañ ko doon defee.
Waaw.
Commandant mënoon nga yem say fanfare rek.
Waaw,
Wallaay ndeysaan.
Étudiant ba yem say fascicule.
junjuñu.
Waaw.
Technicien bi yem ci ay caméra am.
Te enjoy sa fanfare yooyu.
Waaw. Waaw. Waaye fu mu
Technicien bi yem ci ay caméra am.
Yow lu toll ni président de la république
nekk fan la koy enjoyé nii?
Waaw.
nga di ko tëggal
Lu doy waar laa lay wax ni.
Naan ba pare naan dëkk bi dafa metti.
sa waay. Waaw.
Moom ban problème war la? Waaw, war def loolu.
Ma dafa ne gën a jege gën a yey.
Ah non, xam nga ñoom sax ñoom kiiwuñu bu président amee yenn cérémonie yooyu nañuy ñëw dang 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 yooyu ak ay défilé yooyu.
Waaw, waaye kuy liggéeyal président na war naa gën a mën a mbaxuse si moom.
Waaye tamit lo waaye loo non de, waaye tamit loo xam ci tamit bëgg a tekki gi gaaw sa waay boo gisee ñii yor seeni 4x4 yi di dawal.
Nga ne fa mu am si.
Waaw, yor seen kër yi nga ne gars yi ñii laaj leen ñoom Bougane Gueye Dany yi, ñoom kii na Babacar Ngom ak ñoom kii waaju na mu tuddati, ñoom borom Kaolack ga,
I yee dañoo galleere. Dañoo galleere.
Sëriñ boobu.
ñoom Serigne Bo, laaj leen ñoom lan lañ daj ba pare.
Dañoo galleere.
Wallaahi.
Oto ñoom chimère yi de ku ci gis bëgg cee am. Ba mu jaral la dugal sa loxo ne danga koy dugal ci dalay màtt.
Du nga liggéey koy may de. Liggéey koy may de.
Jet privé.
Day sax bañ màtt la. Yéen kaay bi mu ne Ziguinchor nag la fa am moom moo raw lépp.
Lu mu doon noonu te man
Xale bii a jeeju amagul 2 at.
kon xale la, liir la.
Dañu ko sàcc, maanaam fekk ko fa mu ne enlevé ko.
Dafa ci loolu.
Ñu ne déetawaay ñu ubbi fosse septique ni ci këpp xale bi.
Ëpp naa def.
Eh, foo septi nga wax de.
Oh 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 oh.
Wa yow
Lay wax ne nag mooy xale ba faatuwul.
ma ngay tëmb ndeysaan.
Woo.
Yàlla da koo suturaal.
Ah
Sant yàlla. Yàlla suñu borom moo bëri sutura.
Léegi nag coow li mooy foofu. Xale yi jege 2 ans yi dañuy wax.
Waaw.
Mën nañ wax.
Am ñoo xam dañuy waaw.
waaw
Dañuy wax waxantu.
Am na te dinañ
Waaw, dañuy waxantu.
Léegi nag waaw kay.
buñ gisee ki def nañ xam.
Bu Mambay rombee bañ ne ko kan la ci ñii.
Mu ne kii dootoo ko defati.
Ba mu ne Mambay Mambay.
Te xale du fen sax, xale du fen.
Billaay mooma. Bu ko waxee rek kooku.
Ñoom
Xale du fen.
Yow mi ko def dawal.
Ñu ko commande baa ngi noonu. Maa gisoon ñu ma bokkatoo.
Ma bëgg mu daw ñoo xam ni moom la.
Mantu naan maam mbay maam mbay. Ne ko mantu waxee ma rey bi.
Ku
Ah waaw.
Wax dëgg de.
daw de ku daw rek ñu xam ni yow.
Xale bi yow 2 ans wala 2 ans li ko tere yegg 2 ans bariwul dañuy xàmmee.
Dañuy wax de. Dañu xamee de.
Wax ji bu set dañ wax de.
Ma ne dawal.
Yow de dootoo ko defati, yow dugal ko ci foos.
Wala kii lak Cambérène lacrymogène doon dugal ci biir néegam.
Très bien.
Oh.
mu ñëw mais waxuma la dara, ña fa asma te lacrymogène yu bees yi sa way kenn mënu ko dëkku.
Wala Omar Gindo massa toj sa ardoise dugal lacrymogène sa néeg.
Co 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 yàlla suñu borom.
Réew mi yàlla bëri na sutura.
Mama Aminata Dieng maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Xale bi day yàlla suturaal na ko mi ngi dund. Léegi yow mi ko def kay la ñuy laaj.
Yow nga fëx de.
Mbay
Fii la ñuy doxantu de sunu gan yi.
Bu yoboo nga fëx de.
Sunu gan yi dañ foo bari de.
Bu yoboo nga fëx de.
Sama doom ji Mohamed borom Toba import export maa ngi lay nuyu.
Ma nekk sunu gan yi.
Man la maire Fane Ndiaye maa ngi lay nuyu baax borom ginnaaw raay ak waa réseau des femmes de ginnaaw raay nord maa ngi nuyu
ñooy àndandoo, ñooy àndandoo studio.
Waaw, ñoom dañuy def tës ñoom it.
baax a baax a baax.
Mbay sama tësub tey bii nag tey moom dëgg yàlla yéen ci ut solution.
Lu xewati mantu ku def. Ku def.
Vraiment tey yéen ut solution.
Ku def.
Foofa na la.
Foofu lii foofu lii
Déet
Ah kon foofu bismillah.
neex na de.
non,
Foofu wóyul.
Ah tarkalla lii neex.
Du wari ngeen.
Ah xool ki naan ma xool.
Foofa na la Mambay.
déet,
Mambay
Ah waaw.
Waaw waaw.
foofa na la.
Tubarkàlla.
déet.
Am na solo kay.
Foofa na ci lan?
Tubarkàlla.
Foofu nee na
Foofa na daa.
Gañ na de moom.
am na doom ju am 6 ans.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, foofu la moom.
Waaye 2019 ak tey
Ma ngi xool la mooy tës bi.
Waaw, maa ngi koy déglu kay.
Kon dindi turu foofu bi.
la sama xarit bi ba daal di wax.
Luy loolu.
Lamp yëpp fay.
Ëpp naa def.
Daal laal bant laal
Déedéet,
Oh, téye nopp, téye nopp yow, téye nopp yow, téye nopp yow kii foofu foofu kobosal sa nopp yi, kobosal sa nopp yi nii, kobos ko.
bant. Ñi ñuy déglu laal leen bant. Billaay. Moom bippewul wootewul. Ah? Nga ne leen 2000 lan?
Ah, benn xaalis bu ko jabar di la xaalis day naxasaal xam naa doy woo ma xaalis, lamp yëpp fay. Ndax bay joxe xaalis rek. Jabar ji ne doy woo ma la loolu, kaay jox ma dépense. Mu ne ko ma ne doy woo ma dépense, lamp yëpp fay fi mu ne. Looloo dal foofu.
Oh.
Wa
man de dara daluma, maa ngi ni nii nag ne cooc.
Bokkul dara bokkul.
Maître El Hadj Diouf maa ngi ne cocc.
Mohamed nee na ko yow noo xamee loolu? Mu ne ko dama invité woon benn xale bu jigéen, mais daal lañu war a def lépp def nañ ko,
Waaw, ci mukaay yeex yëpp.
mais daal dara.
Dara. Mu ne ko buus.
Buñ tolloo ba ci bëri daal dara.
Moom daal nee na dara.
Oh, c'est triste ndeysaan,
Bàkku na def na yëpp.
c'est triste.
Mohamed nag nee na ko ndax jàpp nga ni def def la? Mu ne ko gëwuma ko, ndax daal njortu naa ne hémorroïde ak siti mi ngi ci.
Ñaar yooyu.
Waaw, Siti nag day
Siti
Looloo tax nag ñu bëgg professeur Serigne Samba Ndiaye intervenir,
Siti moom day téye góor moom.
Waaw, na intervenir.
parce que dégg naa yàlla may na ko ci yooyu hémorroïde ak siti.
Non, Siti moom day téye góor moom. Waaw, Siti day téye góor.
Da ngay téye siti.
Waaw, day téye góor.
Ndoxum siti.
Ma def ne siti ndox mi lay yàq.
Déedéet, même ci loolu.
Siti ndox mi lay yàq de.
Déedéet, déedéet, la bañ a laaj Samba Ndiaye.
Hémorroïde moom mooy def loolu. Man tam pour man na siti day yàq ndox mi.
Siti daa gaaw
Ba doo am doo gaaw am doom.
Professeur Serigne Samba Ndiaye, bu dee yaa ngi déglu, ku la jege it bu dégloo
yoo xamoo Siti ko.
nga contacter ma, parce que bugguma la déranger aussi.
Mais du n'est-ce pas am na doom.
Nee na am na doom avant yëpp, am na doom.
Waaw, bu am 6 ans.
Am na soxna.
Waaw.
Non, loolu léegi ay
Ce qui veut dire que
Si ah non, amul soxna.
feebar
Amul soxna.
amul soxna mais am na doom bu am 6 ans.
Non, amul soxna, mais am na doom.
Bu fekkee siti bi mi ngi woon ak moom terewul am na doom. Bu fekkoon hémorroïde bi mi ngi woon ak moom terewul am na doom. Kon nag li ko def nii moom jar nañ ko xoolaat.
Est-ce que nekkul siti bi dafa gën a évoluer?
non, mën na nekk parce que progressivement aussi day
Progressivement lay ñëw quoi.
Feebar bi gën a yokku.
ñëw, waa di gën a yokk.
Est-ce que nekkul siti bi dafa gën a kii?
Lu mu ci mënti doon yàlla ci yàlla musal rek.
Waaw, moom dund gu neex gi moom.
Nga ne moom ñaata at la am moom? Waaw. Loolooy mbégte mi de.
Waa ji waxu lay atam de, mais nee na daal yaayam moom la
Xam naa daal en tout cas.
Bu jeexee mën nga dem def nii.
yaakaar, te fi mu ne nee na yenn saay day xalaat sax naka su
Ah déet
Def naka
dul loolu.
ëpp naa def.
billaay wallaay moom laay wax sànq de.
Ah mbay.
Loolu dañ koy fekk.
Sama benn ndeysaan.
Ça dépend yenn yi mën nañ ko faj. Mais pas yëpp de. Non, bu dee judduwaale c'est vrai.
Waaw, mais bu fekkee daf ko dab gars yi dañ koy faj.
Mais beneen bi tamit, mais moom xam nga nit ñi mën nañ jàpp ne si tey, waaye sëy gu bari tamit day def loolu de. Ah waaw, sëy gu bari,
C'est day lâché. Man loolu nag man en fait
sëy gu bari day def loolu, rawatina nag sax nag boo amee IST.
bëgguma ko cautionner mais ah waaw loolu moom IST moom
Moom nag nee na sax moo ndaw si jotuñoo sori, maam ki mu ko testeel jotuñoo sori, mais daal dafa nekk ak moom mu mel ni góor la nekkal.
Yëgul dara.
Non, est-ce que kon moom amul leneen lu ci rax?
Est-ce que tam moom bopp bi amul dara parce que tamit stress sax stress day tax doo yëg sa bopp de.
Amul stressé wul wala mu am leneen loo xam ne mën na ci bopp bi.
Est-ce que am problème
Jigéen moom jigéen bu tubaarkàlla boo toogee ak moom di nga xam jigéen nga toogal nag.
booy stressé nii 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 da nga daan fonctionner du ne dootu ko nekkati de.
Dëgg yàlla.
Ci bu làmp yi tàkk.
Même sax bu lamp yi tàkkul it xanaa
Li ma la
Ci bu làmp yi tàkk de.
ah
Ah, tàkkul kay.
Mais bu tàkkul di nga bippe.
man de xam naa ni ñun on est un peu mal placé pour wax ci parce que ndax mosuñoo dal, yàlla bu nu dal.
Non.
waaw,
Waaw, mais bu dee dara tàkkul nag moom doo yëg dara.
Waaw, doo yëg dara.
Nooy ah xanaa kon sa yaram sidit yi, te loolu sidit la wala
Waaw, mais xanaa sax
Sidit la. Sidit la.
mais
karaw yaram yi taxaw.
waaw, xanaa di nga xam sax xaw xanaa sax sa kar di nga am loo xaw yëg tuuti
Karaw yaram. Nee na karaw yaram yi taxaw.
non, loolu yi ma la wax nii, foogu bari,
Di nga yëg.
ak fo sa awra lu bari.
Est-ce que réellement foogu bare da koy dindi?
foogu bari ci góor musiba rek, te ngay tonnee feebar IST yi, ndoxum siti tamit mën na ko def.
Wala hémorroïde,
Waaw, foogu bari moom mooy maanaam ngay sëy fii sëy fee sëy fee sëy fa geles.
wala hémorroïde.
Waaw, foogu bari gi ba pare nga yàgg kaa def nag teg.
Waaw loolu. Waaw loolu mën na la am andi jàngoro bu ne. Wax ma la sa IC waaye jàngoro bu ne mën na la ko andil. Waaw.
Foogu bari dafa am ñoo xam dañoo mën fo nag,
Bu nekk mën na la ko andil.
Ñooñu dañuy xëy suba nga ni fo
dañuy fo fo rek chaque
Yi
rek bu nu wàccee liggéey, bu nu amee
jour ñoom foog nañ ne sa waay ñoom
ndékki
benn junni si dama foyee ko,
ngóor loolu ngóora la.
pour ñoom ndékki añ reer la.
Tey kii laa nekk, kële laa nekkal, gannaaw suba kële
bu nu amee benn junni si dama foyee ji ko.
Ci loolu ne borom tës.
laa nekkal.
Borom sant bu naqari bi xanaa da ngaa ndékki ji woon.
Borom tës.
Xew.
Mohamed.
Ah moo jaw boori jàmm.
Waa ji jooy na fi 45 minutes balaa ma koy jël. Sama morom la, dégg ngeen?
Ndeysaan.
Ah, du mag.
Du mag de, xale la.
Ndeysaan.
Nga mooy loolu bu dee xale.
Professeur Serigne Samba Ndiaye, jàppale ñu nga réagir.
Tamit
Mais bu fekkee day
Mohamed nee na waa ji jooy na 45 minutes laataa mu koy enregistré.
mën nañ ko def. Tamit mën nañ ko def.
Mais bu fekkee dafay fooye boppam aussi.
Ah, moom kay waxuma la 45 minutes, waaye kii bëccëgum la mu mun na ko jooy.
Kii kay bu moom na dëkkee jooy.
Mais bu fekkee dafay
Loolu bu la dalee ci góor sa àdduna yàqu na.
Mais bu fekkee day fooye boppam aussi, loolu da koy andi.
Dëgg la.
Waaw, loolu lay wax, fooy bopp.
Moom waxul loolu. Mais moom waxu ko, xam nga moom ñun dañu mën tënku rek ci li mu wax.
Waaw, maanaam fooye loxoom. Waaw, moo tax dem na bu fekkee
Moom nee na ndoxum siti ak
Wala hémorroïde.
xalaatam la joxe quoi.
hémorroïde la jàpp ne loolu
Dama
Bu dee ndoxum
la.
ne la,
Ah, kon nan ko jéem a
si hémorroïde dañ koy faj.
xam nga mag baax dañu jeune la.
faj ci loolu.
Jeunes yi léegi ñoo gën a néew kàttan fii
Ndax fa mu bari.
ndax foogu bari. Parce que ñoom dañuy jàpp ne mbirum xale lu góor la rek ay ja.
Waaw, acca bismillah.
Pour ñoom daal seen góor yëpp ci sëy lañu ko reprouver.
Tey ña nga aada kese, suba ña nga xus ya.
Su ginnaaw suba su kay njaay.
Waaw, noonu lañ koy jàppoo. Gel bu ñu ko nekkal bu ne.
Loolu nag loolu nag loolu nag loolu nag foofu mënta ànd ak ngóor gu jaar yoon.
Ah, mu ngi noonu nag, loolu laa lay wax.
Déedéet.
Baax na.
Munul nekk.
Loolu.
C'est que bu njëkk ba gis nga Père Mbaye Ngoré daf ko doon wax keroog ñu koy ree, mu ne bu njëkk ba
Ñu ne bu njëkkoon boo gisee pooj.
Waaw.
ah da ngay boo gisee jigéen bu nga xam ne bu xaw a sàgganu ba pooj bi feeñ rek, yow sa karo yëppay taxaw.
Ñun de bu ñuy nekk
Ndax daanaka loolu boo ko amee rek da ngay daw daw fu sori di ko savourer ji.
ñu ne bu ñuy nekk kokki ñun, ñu ne bu ñuy nekk kokki ñu bu xale bu
Mais léegi da ngay gis ku ne fàng nii.
Waaw, nga toog du def dara.
jigéen su lee tubéy sax dañuy daw.
Mais léegi da ngay gis, je te dis,
Ballaahi def ko kaa boo xam ni.
Di jàpp fii sax
Dañ koy def kaa boo xam ni.
da ngay gis koo xam ne xoola da ngay jàkkaarloo mi mu ne fàng yow xoola
Mais léegi tubaarkàlla.
du la def dara, du la yëngal.
mën na la bañ a def dara.
Waaw.
Parce que tellement dafa nekk sa say bët tout le temps.
Yow ni ngay gisee ni jigéen daa di am lu
Cey miin bàjjo bi.
Expert.
Billaay
ko Yàlla bindee mu kii,
Miin.
boo ko miinee
waaye boo tàmmee yëf yeeg yooyu dara du la ci.
moom lu ràpp say bët du la safeeti.
Miin. Miin.
Moo tax foogu ba bëri,
Baaxul.
Cey Yàlla.
foogu bëri.
Non, je te dis, boo demee
Yal nañ ci Yàlla mu.
Yàqu na, yàqu na.
ba jàpp ko tout le temps mu nekk parce que mi ngi ci portable yi, mi ngi ci mbedd bi, mi ngi ci télé yi.
Mi ngi ne fang.
Waaw, léegi am na ñoo xam ne sax boo wéetee ñoom moom boo nekkee di waxtaan ñu ne yii même sama jàmm kii mu daf bëri wax torop.
Waaw.
Damay waar.
Waaw.
Xaala xaala gu dul jeex andiw ma fi. Tu vois?
Ah, sa wax ji bari na.
Waaw.
Neel pat.
Cey Yàlla.
Ok, noonu loolooy xew de.
Boo kii ñu da ngaa yambar.
Yéen jataay looloo ci xew de.
Yàlla baax na. Laaj
Boo
Ah waaw.
jën.
toogee waxtaan ñu da ngaa yàngat daay réew mi.
Laaj jën.
Waaw, nan déglu kii te du kii wala incha allah.
Nee nañ déglu tuuti rek après ñu dugal
Laaj jën.
Waaw, merci El Hadj,
waaw, loolu lu am solo la.
Waaw.
merci, merci El Hadj.
Sa mbokk mi. Mbokk laaj ngal bu njaay.
Nii nga mës a mel, da ngaa efficace de.
Ayca chim.
Efficace.
Chim. Ayca bismillah.
Problème góor laa am.
Problème góor, c'est-à-dire?
Suma boy ak moo du mën a jóg quoi. Du may sentir dara, du may sentir dara. Jigéen mën na toog suma kaw sax du ma sentir dara. Depuis 2019 la ma dal.
Depuis 2019 la dal. Avant 2019 doon nga xam, xamoon nga ne góor nga.
Ma ne am naa doom bu jigéen sax. Suma jëm bu jigéen, waaw, am naa doom bu jigéen.
Am nga doom bu jigéen.
Mais suma yaay foofu laa ne Ziguinchor laa nekk, si suma yaay laa nekkoon. Mais damaa nekk foofu noonu liggéey. Mais dama xam ne carrément liggéey bu may def nii mun maa dundal suma yaay, war a faj suma bopp. Ma ne ko baa ma ñëw Dakar pour liggéey fii nii. Si laa ñëw Dakar fii nii. Mais lu ma am yëpp dajale naa ba sonn, faj naa suma bopp ba sonn, mais mun maa kii, mun maa wér ba tey jii nii.
Lan moo tax nga nekkoon góor nga jékki-jékki nekkatoo góor?
Man loolu moo bëgg a jaaxal nii.
Nga daan fowee sa bopp.
Déedéet, man daa mel ni est-ce que du genre hémorroïde ak kii, xaw ma ndox siiti, xaw ma nu mu fa demee. Des fois douche sax, des fois damay xaw a seere.
Da nga am hémorroïde.
Je crois hémorroïde moo xam naa am naa ko.
Booy dem duus day métti.
Non, duy métti nag.
Day génne deret.
Dafa doon génnee deret mais daf ko arrêté. Waaw.
Waaw, da nga jàpp ne loolu moo tax nekkatoo góor.
Waaw.
Léegi lan moo tax faju woo loolu noonu, faju woo faju hémorroïde ak ndox?
Loolu sax maa ngi koy si loolu laa nekk di traité, mais ba léegi tey jii nii ba léegi loolu noonu xaw ma lan la.
Ok, kon daal jàpp nga ne maanaam lu normal la, peut-être xëy na feebar bi moo tax, mais kenn defu la dara.
Du moo.
D'accord. Kan moo ko xam ci sa waa kër yi?
Moom suma xanaa suma yaay.
Saa lu mu la ci bu ñu ko xamee lan la la wax?
Suma yaay dem moo kii mu ne ma ah il faut mu ñu dem xool si nit yi ñuul yi kër kër ñu xool ni ñu koy defee. Mais suma yaay xam naa ne moyen bi moo amu ko. Man maa doon liggéey moom, man kay maay góorgóorlu daal si côté yooyu daal, maay góorgóorlu si côté yooyu.
Da nga am jabar?
Ama jabar amu.
Ok, ana sa doom bi, mi ngi ñaataat la am?
Suma doom heure yi nii mi ngi am 6 ans.
Kon teel nga am doom yow. D'accord, léegi loo bëgg yow, faju?
Man heure yi nii faju dama bëgg ku may jàppale te Yàlla tax dama mun a wér, parce que lu ma dépensé si suma jër wér gu yaram dafa bëri.
Ok, kañ nga sentir ne maanaam yow nekkatoo góor?
Depuis 2019 laa sentir.
Waaw.
Maanaam naka nga def ba xam ne yow mi nekkatoo góor quoi?
Parce que damay toog ak jigéen sax du ma sentir dara.
Da ngay maanaam da ngay toog jigéen mën nga bañ sentir dara parce que xanaa mais da nga nekk di foo jigéen ba pare da nga sentir dara, loo ngay expliquer.
Mun nañ ñëw toog suma kaw sax duma sentir dara.
Mais d'accord, mais dama ne ndax dangaa nekk di fo ak ay jigéen te léegi nga fo ak jigéen ba pare te sentiroo sa bopp que ne góor nga, damay loolu laay laaj.
Dafa am wala?
Waa beneen, waaw, mos naa am parce que boobu noonu C'est la première fois ma xam ne carrément man dama am problème, dama am problème. Ko noonu ku ma xamante ne doom ko moo ñëw, ma toog ak moom waxtaan tëdd nii, mais sentiruma dara, xaw ma sax lan la sa mel ni góor moo toog suma wet, ci laa xam ne man dama am problème.
Boobu maanaam parce que boobu yéen a ngi génn yéen ñaar.
Waaw.
Da nga bëggoon ànd ak moom ci jour boobu.
Waaw.
Da nga yëgul sa bopp moo tax. Moo tax àndoo ak moom.
Waaw.
Waaw.
D'accord, léegi bi nga pa moom am na amul dara lu mu remarqué ba wax la ko moom?
Non.
Moom waxu la dara.
Waxuma dara, ma maa ko ne dama sonn, ma xaw ko nëbb affaire, ma ne ko non, dama sonn nii.
Ma arrêté.
Léegi après yow boobu bi nga paree loolu naka nga def?
Dama pare ma dem laajte suma yaay parce que loolu noonu musuma dal.
Waaw.
Lan nga wax sa yaay ak sa yaay lan la la tontu?
Dama ko ne ah man moom damaa gis suma bopp, man du may sentir dara si côté jigéen quoi. Mu ne mbaadu hémorroïde, ma ne ko ah xaw ma.
Depuis boobu ba léegi maanaam yaa ngi ciy nekk, mais man ba léegi amul saafara.
Ba tey jii nii.
Boo tëddee nelaw ba suba teel nga yeewu comme góor ñëpp nu ñuy mel, da ngaa yëg sa bopp bu njëkk.
Dama doon yëg suma bopp.
Boobu normal.
Léegi doo sentir dara.
Du may.
Du may sentir dara, du may sentir dara grand. Billaay nu may waxaa yow nii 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 nii, man maa ko maa man maa xam lu ma dal quoi. Heure yi nii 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 grand, xaw ma nan laa la koy waxee daal quoi, parce que soose pire la quoi. Dëgg la, olof moom dama koy lakk, mais soose pire la.
Loo bëgg a wax?
Tey lu may sentir suma yaram, des fois damay dem ba à la fin sax comme yëg si ak yëg si kaw sax daanu rey suma bopp sax, des fois yooyu yëpp dem si bëgg a sora, mais tey jii nii suma yaay moo tax yooyu noonu yëpp mu ma kaa def, parce que fu ma ko taxawee nag daal loolu noonu su ma ko defee sax xam naa ne moom.
La moo tax nga bëgg a yéeg ci kaw terrasse nga daanu nga rey sa bopp nga xaru, loo tax nga bëgg a def loolu?
Parce que fañ naa suma bopp grand ba sonn, lii nii tàngoo dalu la doo ko mun a xam quoi. Soo muy wax ma
D'accord.
Feebar bi daal moom moo tax da nga ma doon wax ne seen dëkk foofu noonu bu ñu yëgee da nga feebar.
ñoom soo yëgee comme yow da nga feebar nii, comme ay wàllum góor nii nii nii, des fois loxo moo siy dugg quoi.
Da nga jàpp ne daa am ñu la koy def.
Waaw, non, des fois ñoom seen loxo dafay nekk, feebar dina fa nekk, mais seen loxo dinañ fa nekk.
Lu tax nga wax loolu?
Moo garaaw grand bilaay.
Ki nga amal doom da ngeen a xuloo?
Musuñu ko.
Mosu leen xuloo, da nga ko takk.
Tagaguma ko.
Mais yéen a ngi ànd ba léegi.
Amu leen benn problème. Léegi la moo tax nga jàpp ne comme yow sa feebar bii nii loxo da ciy dugg?
Non, waxuma loxo daf si dugg de. Dama ne comme suñu xamee comme genre feebar bii nii moo ma jàpp, loxo mun na si dugg.
Ok, mais kenn xamu ko seen dëkk.
Kenn xamul, suma yaay moo
Kon loxo dugg si.
Kon loxo dugg si.
duguma ko.
D'accord, lan nga bëgg?
Dama bëgg ngir Yàlla ku ma war a ku may jàppale te Yàlla tax, man loolu laa bëgg, ku may jàppale te Yàlla tax, parce que lu ma si dépensé nii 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 daa bëri, te suma yaay man la yaakaar mu am bii nii.
D'accord, yow la bëgg, yow wér rek nga bëgg, wér kese.
Waaw, wér laa bëgg, koo xamante ne wér laa bëgg ak koo xamante ne dina ma jàppale même bu fekkee tuuti ma am suma départ daal te Yàlla tax.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel, yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal, yow la min, yow la xam, yow la mën a digaale ja. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel, yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal.
Ah.
Naan ko le grand présentateur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Naan ko bakka yo ko borom ginnaaw raay.
Non, le grand peintre.
Sama xarit Ah,
Anko démb daa présenté télé def costume am.
Waaw,
19h40.
mën na ko de.
Def boo nag.
Est-ce que xam nga ni moom mi mantu mantu
Xale yi dañ commencé dina laaj seen présentateur bu bees bi kan la.
Man doon présenté
moom mi wuy ma
Nanko dafa am jabar.
c'était pas la première fois.
jàpp moom mii ñoo bokkoon nekk rajo.
Nanko eh.
Non, démb mooy la première fois.
Doo ko gis. Déedéet.
Dugg na.
Ah.
Waaw.
Docteur ñëw na.
Yow da ngeen ci doo gis.
Nanko eh. Nanko da nga am madame.
Nanko daa mën nag.
Dafa am jabar.
Aha.
Ah.
Kii woogu mi ngi ci.
Nanko daa mën nag.
Nee na mi ngi ci biir.
Nee leen man damaa
Waaw, nee na professeur Serigne Samba Ndiaye ah.
But, 9 passes décisives.
Professeur, ñoo ngi lay nuyu di la ziar ba wér a wér a wér.
Acca wàññi nañ acca.
Allo.
Professeur. Professeur daf mel nekk bul ci ligne bi de.
Allo.
Professeur Serigne Samba Ndiaye.
Nekkagul ci ligne bi.
Yegg seegul daal.
En tout cas waa ji moom bu fekkee mu ngi ñu suivre.
Allo, mi ngi wax. Allo professeur.
Aja, mi ngi ci.
Waaw, man la.
Waaw professeur, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér waay.
Ñu ngi lay fay, leen delloo ziar bu baax.
Ñu ngi lay remercier aussi ci disponibilité bi, ndax saa buñ la soxlaa rek, macha Allah, da ngay daal di teew, daal di joxe la nga mën, waaye tam ci xam-xam ak ci sa kàttan. Ñu ngi la ciy jaajëfal bu wér.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi suñu thème bi lañ doon waxtaanee, suñu waa ji nga xam ne dafa ñëw, mais ñu gis ne dëgg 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 dafa am jafe-jafe ngóora, te moom nee na njort na ne la ko teg diggante siti ak hémorroïde la. Gis nañ benn jour aussi dugg nga ci tës bi dëggal ni hémorroïde mën naa def loolu. Soo ñu mënoon gën a waxtaanal ci ñaari wopp yooyee, ci dëggal ñu ne dëgg-dëgg mën naa tax góor am jafe-jafe ci biir néegu sëyam, yow rek lañ ci teew.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen balu ak nag ci weeru koor bi ñu génn nii.
Baal nañ la, baal.
Di leen ndokkeel, leen baal ak.
Baal nañ la, baal ñu.
Di ñaanal njiitu kër gi bu baax a baax a baax, Yàlla may ko wér.
Amiin.
Dolli kattanam.
Amiin, amiin.
Di ñaanal personnel, di ñaanal Sénégal yëpp. Di ñaan aussi Yàlla dolli jàmm ak dal. Xam nga noonu nga ko waxee, def naa ne yaakaar naa ko junj moom ci émission yi may def foofu ci seen wér gu yaram. Di wax ni góor ñi moom am nañ jafe-jafe. Sabab bi nag li tax ñoo soupçonné toujours hémorroïde yu mel noonu, surtout moom mi nga xam ne dafa laal. Xam nga hémorroïde boo ko amee, hémorroïde problème mu veine la, c'est-à-dire que deret ji mooy dajaloo ci suuf, li ñuy wax les veines du rectum mooy dilaté wu, mooy ubbeeku. Soo gisee nit ki am jafe-jafe pour dem cabinet, looloo koy waral, day entraîner une constipation. Seere nag boo ko defee, nga xam nga ni fii cabinet yi jaar muy rectum bi dafa jigante ak voie génitale bi fii deret yi jaar, te deret mooy indi kàttanu sëy. Soo def dafay def pression, deret du dem te awra bi, loolu mooy waral doo am érection bu normal. Ñu bëri ngi wax naan amul rapport, mais dañu jàpp gëstuwul bu baax ko xam. Loolu mooy relation bi wàllu néew kattan am ak hémorroïde. Dafay bës si biti, deret di jàll jëm sa awra bi, bu ko defee doo am érection bu normal, ndax lii indi érection mooy deret. Dañu sax même boo tiitee, li ñuy wax deret day jóge ci awra bi dem ci estomac bi. Moo tax boo tiitee wala nga mer yi mel ne waruloo sëy, yooyu yëpp dafay ay facteurs yoo xam ne dafay fragiliser nit. Ndoxum siti tax ñu koy soupçonné aussi, c'est parce que siti boo ko amee dafay yokk sensibilité de telle sorte que lu lay wàcc dafay yomb. Moo tax souvent boo amee siti aussi di am néew kattan nag wala fekk. Kon ñaar yooyu muy hémorroïde ak siti nekk lépp, parce que du ma nag moom moo ko def, ndax li koy def bari na, du loolu rek. Alimentation bi si la, boo dee lekk lu niin yàpp beeg yu mel ne graisse bu bëree dafay fàtt sidit, soo dee deret aussi du dem si awra bi. Kon bari na ay facteurs yu indi na loolu, mais yooyu dafa nekk facteur yi jiitu muy hémorroïde boobu ak moom. Wax naa ko benn jour si benn émission ne soit yoo amee néew kattan, soo bëggee wér am hémorroïde ak siti, fajal loolu ba pare soog seet leneen, parce que ñu si bëri bu ñu leen fajalee loolu dañuy seet normal. Seere kese la, seere rek boo ko defee buy daj day sëy. Kon defe naa ne loolu moo ko dana leen faj loolu, fajal loolu nag bu résisté ñu xaar leneen, mais loolu bu ko faj am naa yaakaar Yàlla am na ko daal mu dellu ko man la.
Donc professeur, suñu waa ji mën nañ la ko indil ci kàttanu borom bi.
Bu ñëwee incha Allah ñu def suñu war a def soppeel, bu dee loolu rek moo ko téye. Moom dana seet soppeel incha Allah.
Bu soobee Yàlla, suñu paree fii léegi dinañ la envoyé numéro.
Amul benn problème.
Ci kàttanu comme ça nga jéem a jox sa gars yi ñu contacter ko ngir mu mën a ut rendez-vous mën a ñëw foofu.
Incha Allah rek moom lépp lu ñu mën pour dimbali nit fii Sénégal, surtout ñu jaar fii si yow, ci télé bi. Incha Allah bi duñ deful def soobee.
Incha Allah.
Peut-être professeur. Professeur.
Waaw.
Waaw, dañuy faral di wax sànq rek Mamadou Fofana ñu mi ngi ko doon junj. Mu ne sëy bu bari, maanaam yow amee woo hémorroïde, am hémorroïde, amee woo siti, mais sëy bu bari ci boppam mooy tax nga tële. Waaw, loolu est-ce que mën na ne?
Ndax sëy bari, waaw, nga ne ndax sëy bari na tax nit tële.
Waaw.
Waaw, xam nga sëy bu bëri, ñàkk sëy baaxul, sëy bu bëri baaxul. Ndax dañ ne un muscle ne travaille pas s'atrophie. Boo dul sëy moom bu yàggee nga tële, ndax mi ngi mel ne kuy def sport, ku dul sport rek sport. Mais sëy bu bëri aussi baaxul, ndax dafay indi craquage, dafay fatigué muscle boobu, dafay am dafay bàyyi.
Sidit ba.
Kon ñaar extrême yi benn baaxul. Sëy daal bi nit ñi sàkku mooy ñaar wala ñetti yoon par semaine. Te it booy sëy guddi nga sëy benn yoon doy na sëkk.
Waaw.
Enchaînement baaxul. Te it ngeen di wut fajar gi, xam nga fajar moom su guddi gi soree, day fekk li nga lekkoon nga digérer normalement, ndax ñu bëri dañuy bëgg a reer tëdd rek bëgg a sëy, du sotti. Ndax bi bu feesee
Doo ko secret fajar bi.
Fajar bi moom.
Ni ngi mel tey jii ñu ne la mën ma digérer parce que nag lekk la boo lekkee si biir fees doo digérer bi ngi mel ne oto rek boo yoon oto gasoil doon fees bu consommé da ngay daw lu bëri xool gis affaire wàññiku. Kon nit ki da ngay bàyyi ba digestion bi wàcc ba nga xam ne digérer nga xam ne sa biir oyof na nga suuf moo tax fajar moom la am doo ko mën a tey ngeen di sëy benn yoon ci guddi tey ñaar wala ñetti yoon ci semaine loolu daal ku koy dundee. Di lekk lu baax, wàññi yu nii di wàññi suukar aussi, suukar baaxul, dafay yokk graisse. Dégg nga hépatite bi. Kon yu nii ni ak suukar daal ku ko bàyyi tey sëy de façon espacée, soigné sa lekk, Yàlla mën na jëm incha Allah. Ndax boo soigné lekk rek hémorroïde day daal dem.
Alimentation.
Hémorroïde moom constipation la. Boo dee jël ay crudité, surtout légumes yi ak fruits, di ko jël bu baax, da ngay am kii bi mooy dindi seere boobu ngay seere. Boo seere bi dañoo nga sëy incha Allah.
Wallaay.
Professeur, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Jërëjëf man.
Merci ci disponibilité bi.
Ñëpp ñu ne si plateau bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jëf docteur.
Vraiment ñu ngi lay jaajëfal, kontaan nañ lool.
Dëgg la wax de.
Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla suturaal la, saa buñ la soxlaa nii la. Ñu lay remercier encore une fois.
Maa ngi doog a xam secret fajar gi kay.
Nga ñaar ñi ñaar yi dafa am solo.
Fajar.
Nee na fajar da caa gën.
ci doomu aadama, rawatina ci góor.
Da caa gën.
Hygiène de vie ak alimentation.
Lekk bu baax bi.
Gaa ñi nag foog nañ ne lekk gu baax mooy lekk yàpp, naan boisson.
Loolay mal bouffe.
Hygiène de vie dafa ëmb alimentation.
Xoolal, lekk gu baax jàpp nañ ne mooy hamburger, mooy pizza ak moom mooy shawarma.
Crudité de Shawarma, pizza.
Loolu mal bouffe lu tudd. Du demul bay nekk lekk gu baax. Xam nga lan lay indi? Obésité, graisse.
Ñu naan yee ki dafa am yaram taa yi.
Cholestérol bi ñëw taxawee ne
Moo lay bëgg a rey.
Mën laa boucher loo xam ni bu ëllëgee nga am problème.
Moo tax li mu wax nit di lekk surtout le soir lu oyof dafa am solo.
Crudité
Rawatina nag suñu jamono ji nga xam ne moom tension geeg diabète la sama benn waaja doon wax.
Problème cardiaque yi nag.
Mu ne ma boo demee ca xew ya dañ la naan lekkal ci tension bi te naan ca diabète.
Artère yëpp artère yëpp fatt na.
Billaahi.
Te bu artère yi fattee, cœur bi am problème jot sang.
Non, bul sonn.
Soo amee problème mu jot sang, nga am problème mu cœur.
Non, de sax loolu doo yegg gum fa. Da ngay arrêt cardiaque.
Ah, arrêt cardiaque gaa ngi mel ni tulleeg maale.
Bouché moom wala benn, c'est fini. Day mel ni courant bu coupé, da ngay xëy rek ne kamaj.
Quand même. Donc nañu ma na moytu lekk nii nii moytu surtout sucre.
Di xool lu ñuy lekk dafa baax.
Suukar.
Mooy suñu danger bi gën a rëy.
Sucre.
Sucre ak lu niin mooy fi ñu toll nii danger bi gën a rëy.
Ak ñàkk a def sport, sédentarité.
Ñu moytu ko.
Surtout loolu.
Parce que sport bi mooy lakk graisse gi.
Xam nga même bu dul loolu sax, Yàlla dafa sàkk doomu aadama ci coona. Yàlla sàkkuñu pour sa waay ñu nekk fii di noobaleeg di gundaan ndar de. Déedéet, yaram dañ koy yëngal.
Da ngay tàggatu.
Am na ñoo xam ne julli waxtu juróomi sax tayal nañ ko. Ndax yëngu.
Yaram dañ koy yëngal, ci la bokk loolu. Ñun fii coona noflaay ga fële la, ca këru dëgg ga, mais fii coona la ñu Yàlla
Coono rek la de.
Chimère, waa trafic bi day ñëw nañ. Alassane Dieye, 22 ans la am, pantalon bu rouge bordeaux la soloon ak maillot bu noir, drapeau Sénégal. Neen dafa njool nag, xaw a ñàkk, amul yaram mais dafa njool, teint noir la, mi ngi soloon ay carax yu vert. Dafa am jafe-jafe xel nag, dafa réer Colobane ce jeudi 20. Yaayam soxna seen papam Adama Dieye, mi ngi dëkk Touba Sam, 76 754 63 52, 77 507 74 85. Kii ne dafa for carte confédération suisse bu Rouek Yacine Alima. Nee na jour Korité la ko for. Kon Rouek Yacine Alima bii bu dee dégg na lii, na woote ci 78 496 46 09 ngir ñu jox ko pièce am mi. Chimère, dañ fi ne.
Ku fi ne?
Chim ñëw nañ, kon ñu dem machine.
Galaxy A yu bees yi dañoo gën a metti nii. Les nouveaux Galaxy A14, A24, A34 et A54 sont enfin là et ils sont plus performants que jamais. Profitez d'une batterie qui peut durer 2 jours, d'un incroyable appareil photo de 50 mégapixels et d'un design magnifique. Sans oublier les nouvelles couleurs uniques, en plus de sa résistance à l'eau et tout ça à partir de 99 000 francs CFA rek. Li neexul. Nouvelle série Galaxy AI, de meilleurs téléphones au meilleur prix.
Zik FM.
Am na solo.
Mu ngoog.
En tout cas nañ ci bàyyi xel, conseil bi la.
Ah comme waaw.
Conseil hygiène de vie comme foofu li mu wax lu am solo la.
Daa am solo de. Góor da ngay am hygiène de vie.
Alimentation.
Li gën a yées nag mooy.
Mais bëgg a topp xale bu jigéen bu la romb gune nga foog na ne ci yow rek la jekk. Bëgg a foog na ne daal dund gi daal ci loolu la tënku.
Mais malheureusement xam nga génération bi léegi dañuy xam ne lii da leen di lor, mais ñu dem wuti fa.
Ñu nekk ca.
Da ngay xam ne lii da lay lor, mais tere nga dem wuti fa.
Loolay topp sa nafsu bakkan bi rek.
C'est ça, ñun loolooy suñu cet ñun.
En tout cas docteur daal li mu wax léegi leer na.
Benn poson la ñu am muy bakkan.
Ñàkk sëy baaxul, waaye sëy gu bari baaxul.
Dama ne la waaw,
Kon nag nan ko équilibré rek.
Waaw, ñàkk sëy bi surtout, ñàkk sëy bi moom baaxul moom.
Nan ko équilibré.
ñetti fan,
Ñaari yoon ba ñett.
ñetti yoon ci semaine bi, ak it bu mu mënti doon it
Ñetti yoon ci semaine bi doy na sëkk.
Fajar ga moom da caa gën.
Fajar.
tey.
Joxe na heure bu baax bi.
Benn yoon. Benn yoon.
Waaw, fajar gi da caa gën.
Waaw, non, mais loolu sax ñëpp xam nañ ne
Waa nee na ngeen bàyyi enchaîné bi.
Waaw,
fajar la ngay opérationnel ci fajar fekku ci benn waxtu.
moo gën.
Waaw, parce que nee na boo lekkee rek dem sëy day doy waar.
Non, doo mënul, déedéet, mënul nekk, mënul nekk
Waaw. Du doy waar sax,
Déjà da ngay diis.
Yenn saa yi nag enchaîné bi mënta ñàkk ndax yéen ñii
du doy waar sax, gaaw a àgg.
mukk ci àdduna.
Ah lan clip ko
Yenn saa yi mu
bëgg wax mënuma ko wax.
Enchaîné foo ko dégg, wuy ma, wuy ma, enchaîné foo ko dégg
da ngay bippe.
Prib dib rek.
ñaar rek.
tudd bi jàmm.
C'est que li ma di wax dëgg la de, am na ñoo xam ne enchaînement bi la moo koy andi. Am na si jigéen ñoo xam ne ba ñu séyee ba fi ñu toll nii masu ñoo yëg, dinañ yëg bànneex certes, mais masu ñoo yegg.
Am ñoo góor ñoo xam ne gaaw a àgg.
Xa waaw, masu ñoo yegg.
Ndax prib dib gi ci réew mi.
Xam nga fi may waxee, comme góor nu muy demee yegg ni, am na jigéen ñoo xam ne masu ñoo yegg, te pourtant ñu ngi sëy am doom, mais masu ñoo yegg, bànneexu yegg xamuñu ko.
Loolu li métti na de.
Ah,
Parce que ku góor ki ñun bokk dañoo xaw a égoïste benn instant bi, boo paree rek pare nga ci.
Ah de loolu
Doo gunge sa soxna ba mu yegg.
gunge ko.
mais loolu nag xam nga lu koy indi,
Dañuy gunge.
Xam nga sëy dañ koy jàng,
xam nga lu koy indi, xam nga loolu lu koy indi.
Dañuy gunge.
Balaa gunge gi dafa am préalable,
moom laa lay wax, sëy dañ koy jàng.
préalable dafa war a am.
Laata dara xew.
Waaw, sëy dañ koy jàng. Am ñoo xam dañ ñëw rek bisimilah
Loolu dafa am solo ci
Doo
alhamdulilah.
sëy.
sëy sax, doo yegg si rek sëy. Da ngay foog sa soxna.
Waaw,
Loolu nag mooy gunge ndaw si, mooy gunge ndaw si yow ba mu wóor na yow kii daanaka yegg na.
Ngeen foog. Loolu la.
Léegi bu ko defee après yow da ngay ñëw rek mottali.
Non, da nga koy gunge ba nga xam ni daanaka léegi mu yegg.
jigéen ji
Yéen boo leen jëmee Tëngéej, oui ma boo leen jëmee Tëngéej, ah yow bu looy wër ne yéen ñaar Tëngéej ngeen war a jëm,
Moins de 18 ans yi bu leen déglu.
Boo yeggee ba kër Mbay Fall wala sax mbaaw
ah waaw,
jigéen ñi ñu bari laa la wax, loolu nañuy jooy.
tubaarkàlla. Ah.
c'est vrai. Ñun côté boobu dañ ci xaw égoïste nag.
Jigéen ñu bari laa la wax, loolu nañuy jooy. Man de
Yegg
Fi mu ne de bari na Sénégal jigéen ñoo xam ne sëy te yàlla tax rek fi nekk.
waaw, mais xamuñu loolu.
kese, mais du bànneex, bànneex bawatu leen fa.
Ndeysaan.
Sérieux.
Déedéet.
Déedéet, bànneex bawatu leen fa de.
Gis nga lii dal góor jigéen di ko muñal. Su doon c'est le contraire. Da doon dal jigéen dina bari góor yi ko dul muñal.
Kon sëy bay tas na. Dëgg la.
Non, moom kay yëpp ay.
Dañuy wax rek su ma waxee nag foofu neeti ma féministe.
Kon da nga naan koy kon sëy bay tas na. Noonu li nga wax koy lu am la. Li nga wax koy lu am la. Jigéen
Mais moom
Mais li ma wax moom mooy dëgg.
di mën a muñal góor.
bii moom dama cee d'accord ak yow moom.
Waaw.
Gis nga bu doon tële bi am ci góor da doon dal jigéen, bari na jigéen ñun abandonné yàgg.
Waaye la preuve am na ci góor ñoo xam ne bu sa soxla tollee diggante rek boo xam ne mi ngi ci réglam rek da ngay mer. Am na ci góor ñoo xam ne duñ mën a kii loolu, te
Te parfois dañuy dawal compréhension,
Waxuma la
am ñoo xam ne sax duñ dawal compréhension.
mën ñoo muñ loolu.
Même boo merul rek di nga wut ko caatu ji.
waxuma la dara,
Waaw, ñoo ko càccu ji, waaw.
ñàkk jur gi sax góor ñu bari duñ la ko mën a
Loolu dafa doy waar. Duñ la ko muñal, waaw.
Da ngay sëy si nga toog ñeenteet amoo doom.
ñu ne la daa kii
Ñu ne mënoo am doom te
Lu xew,
Da ngaa jaasi.
lijjantiwuñu ci diggante góor gi la wala jigéen bi la.
daafal nga daafal. Waaw,
Am na góor ñoo xam ni dañuy dem seen jabar day dem def traitement yépp ba lépp génn, ñu ne la du ci yow.
du ci ñoom.
Nga ne ku góor ki demal hôpital faju,
demal xool yi mu bañ.
Mu bañ.
moom rëy na dem faju parce que dafa am ñoo xam ne ñoo méngale infertilité ak impuissance. Jàpp nañ ne ñoom buñ demee ñu ne ñàkk am doom bi ci ñoom la rek, dañ naan dañoo tële te ça n'a rien à voir.
Wala ko du loolu.
Tolle de.
Parfois sa ndox moo dul baax rek.
Waaw, ça n'a rien à voir. Mais am na góor ñoo xam ne ñoo am rëy boobu ci ñoom, ñu ne ñàkk am doom bi ci ñoom la ba duñu faju.
Parfois ndox mi moo dul baax.
Léegi nag doo faju te ki nga sékkal bëggul dem bàyyi la te mënul dem bàyyi la te ngoram may ko, yow nga ne doo faju,
Wallahi ndeysaan.
Yow nga dëkkee lor ko quoi.
nga dëkkee lool ko.
Dëgg la de.
Dee leen
Dañ ciy bàyyi xel.
Am na ñoo xam ne dañuy dem ba seeni parents rëy nañu wax leen ne leen problème bi ci man la.
gunge, dee leen gunge seen jabar yi daal.
Dangay dem sa yaay ne la ndax yaa ngi faju, ndax madame mi ngi faju, nga ne ko waaw.
Ma ne ko waaw.
Mi ngi dem hôpital, nga ni waaw. Suñ demee ba gisuñu résultat ñu forcé la nga takk keneen. Soo takkee keneen ay at ngeen dawal amul doom.
Xam nga loolu sax, xam nga loolu ci benn fànn lu rationnel lay wax ni muy lu normal, lu jaadu.
Lu jaadu.
Nit ak feebar ñoo ànd. Mais beneen bi mooy tamit am na paramètre divin boo xam ne ñun dañ koy fàtte. Yàlla tamit moo sàkk àddunaam, sàkk jaamam, la ko ca neex lay def.
Lay def, waaw.
Ñii dañuy am ba faatu, ñii ñàkk ba faatu, ñii dinañ am doom, ñii duñ am
Ba faatu.
Ñu duñu am doom.
doom, ñii dinañ sëy, ñii duñ sëy.
Walla ñi dul sëy.
Ainsi va le monde.
Diggante jëkkër ak jabar daal doom yaakaar na
Loolu mooy
Nii la ko Yàlla tëggee àddina,
bénéfice la ca rek.
loolu mooy àdduna.
nii la ko Yàlla tëggee, waaw.
Bénéfice la ca rek. Mais parfois tamit nag ñoom mantu ñii jigéen ñi parfois ñooy lor seen jëkkër yi de. Ndax dañuy jël loo xam dañ naan tey guddi tey fii la aye rek xaaral.
Astuce yi,
Njambaan bu ne ñu njambaan ko teg.
Njambaan kaa njambaana ba boucher sa trompe yi.
Non, ban moom sa waay, góor gu
Non, Yàlla boo am ñaar ba ñetti jabar.
astuce yi
góor gu ci bëgg a gudd fan te bañ a dem sëg ya, da ngay moytu njambaan.
Ah, man de
doo ko yëg de,
Mais yow sa jabar boo ñëwee mu jox la ko loo ci man.
Da ngay moytu njambaan yi.
foofu doo ko yëg de.
Mooy yow njambaan yi da nga koy moytu.
de tàngal ji, man de tàngal ji laa xam.
Jamono jus ba mu lay teeroo da nga xam lu nekk ci biir.
Ba ñu defee recensement, wuy ma, ba ñu defee recensement, wuy ma,
Tàngal ju sedd ji.
Tàngal ja.
Tàngali mat ji de def na effet.
ba ñu defee recensement ci góor ak jigéen ñi ëpp luy faat, góor ñi ñoo ëpp.
Ah, li ñu leen yeba bari.
Mbay def, maam mbay def na ci reportage bu neexoon.
Xoolal
Waaw.
Ca fan yi fayee ko.
bu ci njëkk.
Mbay ne jigéen ñi rek ay fayee ko fi mu ne.
Yooyu daan naa ko def. Ay kol rek nga fay gis, doo gis benn mbaxane.
Non, dëgg la, pa yëpp faatu nañ. Mag ñi genn wàll yëpp faatu nañ.
Kol yaa fëpp.
Kati Gaye ñu ngi leen nuyu Italie.
Ak ñenn ñi dëkk góor ñi, parce que stress bi moo bokk na ci li nga xam ne mooy gën a sonal góor ñi.
Stress baaxul. Da lay rey léegi.
Dama ne boo amee ñaari jabar, kii day jàmb, kii di jàmb.
En tout cas daal.
Ñu ne déet na waay,
Wallaahi si man bëgg a dee.
Tu es obligé.
ñu ne déet na waay. Beneen bi
Xoola kii.
astuce.
Borom ñaari jabar yi, ñetti jabar yi.
En tout cas tàngali mant ji daal.
Yow moom tàng laa lim nga boole, yow toogal rek.
Mant daal jox na ma tàngal jox. Kii. Jege leen mant.
Non, sérieux. Foofu loolu dëgg la de.
Baax na. Jigéen ñi jege leen auditu mant.
Non, góor gu ci nam, góor gu ci
Yow imagine nga am ñaari jabar ku nekk di jàmb. Nga am ñett ku nekk di jàmb.
Te
nangu.
Ah, di la jox.
le problème mooy boo amee ñaari soxna
Waa léegi fooy mucce?
Mais xam nga ku am ñaar nag mbaa ñett assumé.
mantu, boo amee ñaar, maa ne boo amee ñaar mantu,
Waaw, mais de mais xam nga
Ah, dinañu waxante dëgg nag.
boo amee ñaar,
li ciy fulla amal jour boo xam ne yaa ko moomal sa bopp.
Waaw, xanaa loolu.
non dëgg la, mbay boo amee ñaar faw koo aye da nga seq ak moom.
Waaw, ñaari fanam moom danga koy matal.
Doo ci man.
Danga koy matal ba mu mat, bu ko neexee ñaari fan yëpp, ndax yow sa soxla du la soxla nga naan doo kii, loolu bàkkaar gën koo rëy.
Waa léegi yow kooku est-ce que di nga mën a réguler yow it?
Loolu léegi yaa dul noppal.
Mais su boobaa nga def na waaja rek, boo sonnee gàddu sa ordonnance ni ñëw toog.
Wala du la ca ba ñi ma yor man
Yow daal boo ñëwee rek tëdd.
Wala boo ñëwee ñu defal la njambaan yii
Voilà.
Non,
professeur Samba Ndiaye di joxe, nga xam ne boo ko naanee sa yaram tàng nga ñaq tane léegi.
mu yow
Sa benn xarit nee na moom ba su ma ñëwee mu wóor na kii dama naan damay tëdd ne taala bu tàkkee
Xale yi
off off baax na ba nga am ba mel ñaar di nga xam foo ca
daal nga jël, bu tàkkul nga xam ne loolu nga fekk. Danaa laa baa ngi nii.
waaw, buñ lay ndeyjoor wax nga dëgg, parfois bu ñuy tuumaal aaw bi, bés bu takkee deuxième femme rek ñu xam ne dëgg dëgg ci
dem da koy waajal waajal goo xam ne xam
dañ koy
waa ji la.
ne ci moom la, waaw.
Te pourtant waa ji day xam ni moom la pare, terewul ay mbokkam buñ ko waxee day rus a wax.
Muutuwaale ko.
Su ko defee day lor ñaari soxna ñaar,
mais loolu xam nga góor,
Ñaar
parce que ñaar ñëpp kenn du ci am.
loolu waru ci am problème,
ba ci am problème de,
parce que nit ak feebar ñoo ànd.
da ngay faju.
Boo feebaree da ngay faju, te bokk na ci liy dimbali doomu aadama bu la dara ne xoset nga dem hôpital.
Jaay faatu wax nga dëgg de.
Xam nga di teel a dem hôpital dafa am lu bari lu muy jëriñ doomu aadama.
Faju dafa baax.
Mais ñun africain, tant que deewuñu rek
Da ngay xaar bu ne kat ni jon.
duñ dem hôpital.
Wallaay dëgg la.
Tànk toogu na ba nu yóbbu.
Waaw.
Balay jagar jagar yi la yóbbu.
Professeur Serigne Samba Ndiaye neen dafa fàtte préciser ni hémorroïde aussi day delloo awra.
Billaay keroog xam nga daa ko fi wax fii.
Da koy delloo ba mu daw.
Merci professeur.
Boo waxee hémorroïde may leen da koy delloo.
Neen da koy delloo. Merci beaucoup professeur.
Seere. Lu koy delloo waxuñu ko ñun. Mais kon ñu dem jasab.
Ah, waa ji de lu ko dal metti na nag.
Metti na trop, metti na waaye
Waaw, mais comme Serigne
Wax dëgg Yàlla,
comme boo yeggee ci professeur Samba Ndiaye, Yàlla na saafarawu.
professeur Serigne Samba Ndiaye mi ngi
Waaw, Yàlla na saafara.
dëgg Yàlla. Te it yëf yi ñu ciy ànd ak xel, parce que
Waaw, ci am nañ ci njort bu rafet.
Waaw. Du
jigéen ñii
Am na ngëm.
ndekki añ.
dañ lay topp nga topp ca
Du ndekki añ reer de.
Wallaahi.
naan benn ak ñaar ak ñett, loolu sa way mënul nekk. Dégg nga professeur nee na benn yoon.
Mais foofu boo amee ñaari jabar tu es obligé.
Non, déedéet, waxuma loolu. Xam nga nga sëy ci ñetti yoon ci semaine bi garaawul, loolu amul problème, amul ngaañ.
Mais benn guddi nga bëgg cee seen ñetti yoon.
Ba pare benn yoon, mais benn
Benn guddi.
Nga bëgg cee seen ñetti yoon.
guddi nga bëgg cee sëy ñetti yoon, sa waay sëg ya ngay mujj, loolu kay amul sax garab.
Bokk ba pare di ko góorgóorlu naan waaye démb de moom.
Waaw,
Waaw.
Waaw xaw naa kaa rey. Alors que yaa ngi gasal sa bopp kàmb.
Royoo kenn. Royoo kenn sax nag.
kooree daal ci benn nga yem.
Mooy xale yi dañ lay bàyyi nga foog
Ay.
ñu ngi leen di sensibiliser bu baax, bàyyi leen xel ci loolu, di dund dund gu sain gu am kii, bàyyi yàpp yeeg soowi guddi yi.
ne yaa fi toj. Wala kenn daggul ticket di la seetaan.
Dégg Sénégalais yi lu bëri dañ koy
Lekk yu neex.
Ay waay yaa ngi may bàyyiloo li ma bëgg.
umpale. Soowu guddi moo gën a dangereux fi.
Soo pire man li ma koy wan.
Soowu guddi
Naka soo piir li ma koy wan.
Ah, man damay naan soowu guddi.
Dafa niin de.
Soowu guddi.
Laay cholestérol bi.
Man maa la wax lii laa yel kenn.
Man de damay naan soowu guddi, kon na banaa ko de.
Soowu guddi képp ku ko bàyyiwul.
Ni nga ko waxee nii rëy na de.
Xëy doo yeewu de.
Ëpp naa def.
Ah, baax na.
Auzu billahi.
Xol bi du ko mën a wëlbati.
Moom soow.
Moog yàpp guddi ñoo yem.
Nee na ko moom soow.
Moog yàpp guddi.
Man nga xam ne su ma wàccee sama
Tant que jàppoo
Oustaz
lal bi dama ko gis.
ne lekk nga yàpp.
Mohamed Mbaye, maa ngi lay nuyu, sama sëriñ. Maa ngi lay ziar bu wér, oustaz.
Dégg nga? Ba suur ñu tegal la boisson nga naan. Xoolal li ciy topp. Cholestérol boo amul sens da ngay am dem arrêt cardiaque.
Kon banaa soowu guddi.
Yooyu kay maa la ko wax moom.
Zéro gu woyof laa ko doon def.
Non.
Man nag kaay ma xamal lu ma gën a man nag lu ma
Bu nooy daal.
Waaw, bu nooy, waaw, man
Soo
gën a pare man nag lu
waaw.
piir guddi gi nga toog ci wetu madame rek mu defaral la nga lekk ba suur, kii mu defaral la soow bi, kii yëngal jox la
ma gën a pare gën a baax. Jaaxaan.
Waaw.
nga naan.
Tonj Yàlla boo ci tëmbal ay donj glace
La illa
Kon daal teey na ci baax, teey na ci
glaçon.
non, boo lekkee xam nga sax lekk da ngay teel a lekk, surtout guddi.
baax.
Yàpp 18 heures arrêté ko. Surtout rawatina nag booy amee 40 ans.
Wala ngay naan yéen a teey sax.
À partir de 40 ans nit ki tu es obligé nga changer sa alimentation. Boo ko defut yaa ngi gasal sa bopp kat.
ABC.
Dëgg la.
Ñu ci Yàlla musal.
Wala cardiaque. Wala cardiaque.
Il faut nga changer alimentation. Sénégal à partir de 40 ans boo bëggee dund goo xam ne moom dund goo xam ne mun nga gudd fan moom loo xam ne bàyyi ko ci suñu borom rek, il faut nga changer alimentation boo bëggee wér.
Ku mucc.
Di nga sport, di nga lekk lu oyof, parce que biir bay lekk 40 ans mënul continuer di lekk jëm 80 ans, mënul nekk.
Waaye sunu mag yu njëkkee sax boo xoolee lan daan dund, xool na daan dund.
Ay cere
Ci cere ji lañ daan jàpp ak fonde bi.
Lekk ju baax lañ daan lekk.
Moo tax man fonde lay ndékki.
yooyu lañ doon lekk
Bio rek. Ñoo ñooy nitu bio yi.
Fonde bi.
bio.
Waaw, tubaarkàlla bio.
Ñoo ñooy bio yi, ñun nii nag danoo rax.
Cere bi xoolal ndox nañ koy siim anama
Waaw rek dóor mu daan.
Ak ñebbe.
ak ñebeeg yooyu.
Sant ñebbe.
Dafa la ci ñebbe ji keccax gi.
Mais ñun tànk guddi gi lekkoo hamburger
Wallaahi.
De wala dibi.
Billaahi.
wala nga dem jënd dibi mu niin ba nga jaxase ko ak soble say
Naan na dibi, naan na graisse gi bari. Dibi bu baax na graisse gi bari.
Waaw.
kii goog noonu lépp mayonnaise nga foog ne
Këccëb bi ko sos.
Ketchup ni mayonnaise fële.
yaa ngi nee na yooyu yaay looluy dund. Loolu gasal sa bopp bàmmeel la.
Yaa ngay gasax.
Non, amul ma dem te ñëw.
Dina lekk fruits de mer également.
Waaw waaw ak ay crudité.
Ba pare di lekk fruit.
Yooyu noonu ma may faral di lekk fële na le. Kenn gënu ko ci.
Ay gambaas ak yooyu.
Ba pare di lekk fruit africain.
Yaa ngi may teree lu dangereux.
Bu jooy.
Africain du lekk fruit.
Yàpp saak uba bi.
Kii nee na yàpp saak dibi saak.
Africain du lekk fruit.
Fruit
Dibi saak uba
Kon
banaana, pomme.
bi.
mu yaa ngi koy kii.
Dafa baax surtout pomme, surtout pomme.
Dafa baax, man moom damay lekk pomme moom.
Yow faf ñaanal, dégguma
Man pomme moom dama koy lekk lu bari.
Africain daa war di
la.
Madou nee na yaa ngi wax waaye déggu la de.
lekk fruit. Waaw.
Faf ñaanal.
Fo balaa ngaa ñaan, maa ngi nuyu baax a baax Serigne Bada Kéemaan, suma xarit borom parcelle.
Ah, ndeysaan.
Dañ bara kéemaan.
Doomu nday moo géet, maa ngi koy nuyu baax a baax a baax.
Sëriñ Bada
Nuyu nañ ko bu baax waaye.
Waaw, ñu ngi lay
Kéemaan, ñoo ngi lay nuyu, ñoo
Ah,
siyaare baax, waaw.
ngi lay ziar, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay.
ñu ngi baaluwaat ñëpp ak nag.
Voilà.
Xam nga mbay wax daa yomb.
Waaw, yombul moom.
Te dégg jafe.
Xaj na ne wax nañ fi loo xamante ne nii kat ah tooñ nañ. Wax nañ fi loo xam ne neexul doomu aadama.
Abdoulaye Diallo nuyu naa la bu baax waaye.
Wax nañ fi loo xam ne nit ñi rafetlu wuñ ko.
Xaritu Baye Mour Mar.
Waaye nañ jàpp ne ñun de ay nit nañ ñu matate rek kese.
Ay jëmmi doomu aadama.
Kon boog ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Amin amin amin.
Sa ñaan gi am na so. Amin amin.
Yal na fi Yàlla def jàmm.
Amin
Amin amin amin.
Yal nañu Yàlla defal sutura.
Amin amin amin.
Allahumma amin.
Yal na Yàlla def ñi amul borom kër, yal nañu am borom kër.
Amin amin amin.
amin amin
Ñi nga xam ne amaguñu doom, yal nañu am doom.
Amin.
Képp ku am bépp soxla bu mu mënti doon, yal na ko suñu borom saafara.
amin
Amin amin amin.
Képp ku am bépp tawat bu ne, yal na ko suñu borom saafara.
amin insha amin
Amin amin amin.
Ñi caabi féete gannaaw, yal nañu gaaw génn fa.
Amin waaye.
amin
Amin amin amin.
Xadi nee na amin.
amin amin amin
Amin amin amin.
Yàlla mi am jàmm nag te ku mu jàmmal ku ne nga am jàmm.
amin
Yal na ko Yàlla wasaare ci askanu Sénégal.
Sunu gaal.
amin
Charlotte waxal amin.
Ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen wax à demain ñoo fi
amin.
À demain inchallah.
jaaroon.
Jërëjëf.
Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi.
Zik FM, la radio des nouveautés.